ربي بما يسرون.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum sunu mbokki téléspectateurs yi Lamfal seetaan Lamfal TV ci biir Sénégal ak bitim réew, di topp ci canal 219 wala ci bouquet orange bi wala ci TNT bi. Amaan mbégte toog sunu jotaay bi ne ko annoncé woon rek. Tey xam ngeen ne ñoo ngi demal événement bu mag boo xam ni événement yu jëm ci yoonu murit la, mu manque l'islam, ndax ñu ngi waajal bis bu rëy muy màggalu Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof nag, ku xel ku ko dégg sa xel dana dem ci soxna Faati Isa diggante Cheikh Khadim, waaye ku ko dégg sa xel dana dem ci Sëriñ Mbàkke Medina mu Cheikh Moustapha. Jataay boobu nag tey defoon nañ ko daaw, macha Allah, fekk war ren jii yàlla nañ ko def déwén, ndax ñu mel noonu ñu mat nañ waxtaane, surtout jukko yaag ni ñu doon doxali lislaam ak rafetal ba, loolu ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Di siyaare bu baax a baax a baax nag Sëriñ Muntaxa te di ko ñaanal. Noonu la ñuy siyaare sëñ Bassirou Anta Niang, xalifa Mame Thierno Ibra Faty, ak mbooleem Daaru Muxti gépp. Di siyaare la porte-parole sëñ Bass Bassirou Abdou Khoudous ak mbooleem ñi jàkkaarloo nekk Daaru Muxti ci biir réew mi ak bitim réew. Amaan bi ci tey nag dalal suñuy mbokk yoo xam tubaarkàlla at mu ne ñooy bokk toog fii ci jataay yi, mu jëm ci bis bu rëy ba di le 13 janvier 2024, ñu ci fàttali ko Soxna Faty Issa diggante Jolof ak woo ba ko Sëñ Tuubaa woowoon ak màggal ñu koy màggal, origine bi fu mu jógee, yooyu yëpp daañu ci indi, daañu indi sax ay documents yoo xam ni tubaarkàlla toog nañu tey ak ay experts yoo xam ni ci famille bi la ñu bokk. Ñu ngi leen ñu ci bàyyi xel, daañu ci si léegi. Xam naa damay bàyyi Sëriñ Mbàkke Medina moom Sëriñ Fallou Asta Dieye mu nuyoo ba noppi rek. Gannaaw loolu ñu ngi siyaar nag sëñ Basiru mu sëñ Fallou Asta Dieye, jaar ci sëñ Abo ak ci bokk yëpp rek ak sa bokk yi nga bàyyi dara mu si ñu bàyyi la nga nuyoo, moo soog a ñëw nag si ci sëñ Abo Sall. Sëñ Mbàkke, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma ya karim salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdaaril azim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Ibra, ñu ngi leen nuyu, di nuyu mbokk yi bokkal too yëpp. Ginnaaw bu loolu ñuy siyaare Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu la ñuy siyaare Sëriñ Bassirou Anta Niang, xalifa borom Daaru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare Sëriñ Xaadim Mbàkke docteur, xalifa Sëriñ Modaw Balla, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare Sëriñ Bass mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Fallas Jéegi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal mboolem njaboot gépp ak jëwriñam Sëriñ Abo Mbàkke nga xam ne moo na fi yabal, ñu ko siyaar, di ko nuyu, di leen ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Fallu gépp ak mbokk julli yëpp, mbokk taalibe yëpp.
Barkalla, jërëjëf sëñ Mbacke Medina moom Serigne Fallou Asta Dieye. Ñu ngi siyaar nag mbooleem njaboot sëñ Fallou Asta Dieye gépp, wax naa ko sànq, waaye Daara Musti gépp ñu ngi leen nuyu. Amaan mbégte dalal nag tey sëñ Abo Sall. Abo Sall kenn du ko présenté ci yoonu murit, rawatina nag Daaru Muxti, ndax moom tabarkalla c'est un expert di chercheur, am nag ay documents yu bare yoo xam ni en écrit yor na ko mu jëm ci Ceyeen ak Maam Thierno. Abo Sall moom maam Awa Mbacke sëñ Modou Awa Balla, di kenn nag ci relation bi ma amoon ak sëñ Fallou Asta Dieye ci Ceyeen Jolof depuis lors. Tey nag mooy amaan mbégte dalal ko, ñu wax fas yéene waxtaane jotaay bu rëy boobu. Sëñ Abo, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Ibra. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñi ngi nuyu téléspectateur yëpp, di nuyu sama mbokk yi ma seqal plateau bi, di jël ziyaara di ko teg ci loxo sëriñ bi sant Ñang, di ziyaara njabootu borom daaru gi yëpp, ndax bu ñuy wax màggalu Ceyeen Jolof xel dem ci Faati, soxna Faati Isa, ndax soxna Faati Isa nag mooy maamu sëriñ Bass Anta Ñang. Kon ñu ngi koy ziyaare, di ziyaare waa Daaru Muxti yëpp. Noonu la ñuy ziyaare tamit sëriñ Cheikh Mbacke Madina, nga xam ni sunu xarit la, sunu lépp la, di ko ziyaare bu baax, di rafetlu taxawaayam bi mu am ci bis boobu.
Kon loolu daal moo doon nuyoo bi, sëñ Ibra. Bàyyi lépp ban.
Jërëjëf. Ñu fàttali sëñ Abo Sall it nag, ñëpp daanu bàyyi xel El Hadj Serigne Sall, taxawaay bi mu ci Daaru Musti, liggéeyam diggante maam Thierno, waaye diggante mag njabootu maam Thierno gi. Kon sëñ Abo, ñu ngi lay ndokkeel wax di leen siyaare, di jox kàddu gi sëriñ Cheikh Sour, moom il est chercheur, mu nuyoo ba noppi, incha Allah ñooy soog a ñëw ci sëriñ Cheikh Diouf mi nga xam tubaarkàlla mu fi teewal nag njabootu sëñ Mbàkke Medina. Sëñ Cheikh, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Di sof sunu nuyoo ak sunu siyaar ci nuyoo kilifa yi ñu bokkal jotaay bi, di sëñ Mbàkke ak sëñ sunu tonton sëñ Abo, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak sëñ Basiiru, di nuyu itam njabootu sëñ Fallu gi ak njabootu sëñ Mbàkke Madina, di ñaanal liggéey bi nga xam ne moom lañ nekk di ko taxaw, muy Ceen Jolof, bokk ci patrimoine yoonu murit. Te xam ngeen ne démb rek ñu ngi doon fàttaliku patrimoine, te Ceen daa bokk ci patrimoine yooyu xam ne ñëpp ko bokk, sëñ Tuubaa fa jaar def ak dundam. Kon mu bokk ci yin war a fàttaliku le 13, incha Allah. Ñaan Yàlla yóbbu ñu fa te ñu dajee ci ak ngërëmu sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sour, ñu ngi lay delloo nuyoo bi yow daal, wax waaleykum salaam wa rahmatullah. Xanaa di jox kàddu gi sëriñ Cheikh Diouf mu jóge ci njabootu sëriñ Mbacke Medina. Sëriñ Cheikh Medina, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ñoo gën ko xam ne sëriñ Cheikh Bombali, waaye ak njabootu sëriñ Mbacke Medina gépp. Xam nga ku tudd Thiène aussi da nga tudd sëriñ Mbacke Medina moom Cheikh Moustapha, mbokkum réew mi la. Ñu soto ci maam Maaram ni ca tabarkàlla bokk yi Daaru Musti sato, moom it amul cër bu rëy ci Medina. Incha Allah loolu lépp daan ko daan des, waaye amaat cër nag Thiène Jolof. Ci yéen nag tabarkàlla, ma bàyyi sëñ Cheikh Diouf mu nuyoo ba noppi, incha Allah ñu ñëw nag ci yéen.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ñi ñu bokkal plateau bi, di ziar sëñ Mbàkke Madina mi ñu bokkal plateau bi, di ziar sëñ Abo, di ziar sëñ Cheikh, di jaajëfal baax Baye Ibra Thioune ci taxawaay yi, waaye nag di ziar bu baax sëñ Cheikh Mbàkke Madina, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak waa kër sëñ Mbàkke Madina ñëpp. Di ziar sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, di ziar sëñ Ahmadou Makhtar, xalif général de Daaru Khoudoss, waaye tamit di ziar bu baax sëñ Basiru Anta Ñang mi nga xam ne mooy xalifaab sëñ Fàllu Asta Jeey, di ziar bu baax sëñ Abdou Latif Jenn di waa Njenne, waaye di ziar bu baax it nag waa kër gi yëpp, waa kër sëñ Mbàkke Madina. Ñu ñëw fi nag teew fi ci turu kër sëñ Mbàkke Madina, di secrétaire général Islaahu Daarayni. Ñun ñi fi teew ci turu sëñ Cheikh Gaynde mi nga xam ne moo jiite fédération Islaahu Daarayni, ak ci turu soxna Ami mi jiite jigéen ñi, waaye tamit ci teewaayu sëñ Njaga Sëy mi président actif bi, ak ci turu sëñ Basirou Seck mi jiite comité organisation ki communication ak culture. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax nag te di leen jox seen wàccuwaay.
Tubarkalla.
Jërë ngeen jëf.
Ñi ngi siyaare bu baax nag sëriñ njaboot sëriñ Mbàkke Madina gépp, waaye di siyaare njabootu sëriñ Fallou Asta Dieye moom sëñ Modou Awa Balla mi nga xam ne tubarkalla yitteem yëpp moo doon ci yéen Jolof ak Soxna Faty Issa. Waaye sëñ Abo, bu ñu ñëwee ci un peu ci histoire Sëriñ Touba, mi ngi wàcc yéen defe naa en 1907, gannaaw bi ñu jógee Gànnaar, nekk fa ba 12 ci la soog a ñëw Njaaréem. Ci yéen ñu bare fekk na ci yéen lu bare xew na fa. Ci yéen li gii nuy màggal tubarkalla, muy bis bi nga xam ni ci la dañ ciy fàttali ko Soxna Faty Issa, addina bépp di ko bàyyi xel, ndax Soxna Faty Issa dafa jouer un rôle déterminant dans l'histoire du mouridisme, digganteem ak Cheikh Khadim, waaye digganteem ak Maam Thierno mi nga xam ni doomam la. Yéen nag, vous êtes de la famille, te adduna toll na foo xam ni lii mat nay fàttali, ndax ku mel na Soxna Faty Issa, li mu joué, rôle bi mu joué ci l'islam, rôle bi mu ci yoonu murid ak diggante Ceen Jolof, mat naa bàyyi xel. Am na lu mu seqoon ak sëñ bi, waaye ñu ñëw ci Ceen Jolof tuuti, soog a ñëw ci diggante Soxna Faty Issa ak Maam Thierno ak Cheikh Khadim Ceen Jolof.
Waaw Ibra, teg nga sa loxo point bu am solo, ndax xam nga Serigne Touba, boo xoolee péripéties exilem yëpp, li commencé 1895, ñu yóbbu ko Gabon, bi mu jógee Gabon ñu yóbbu ko Mauritanie, bi mu jógee Mauritanie Ñu yóbbu ko Ceyeen. Sabab bi tax ñu yóbbu ko Ceyeen boobu, bi mu demee Mauritanie, bari nañu fay ñëw di ko seet. Tubaab bi xool ne lii bu ko dakkalul day ëpp, ñu ne nañ ko isolé, yóbbu ko barab boo xam ne nii fu sori la, kenn du fa mën a agsi. Ñu teg nag ci ay conditions pour nga accès fa, ay conditions yu bari. Bokk na ci conditions yooyu, dañ naa balaa ngay am droit dugg ci yéen, da nga wane ne fay nga impôt, wax ñaata fan nga fay def, wax loo fa indi ci ay bagages, lépp ñu jël ko. Loolu bi mu amee, ñu ne jox nañ ko 4 kilomètres carrés pour mu mun faa jaamu Yàlla, liggéey. Loolu la tubaab xam nga nag, tubaab dina la kii, waaye da lay jox sa droit. Ne nañ ko daggal 4 kilomètres mu nekk fa ci yéen. Sëriñ bi nag dund fa dund gu riche, gu am solo, ndax mi ngi toll ci période yoo xam ne nii may yi ko sunu borom def bi ko jox bari na. Li nga xam ne aussi ci njabootam fa leen gën a àdduna am na fa. Kon ci yéen sëriñ bi nekk na fa lu toll ci 4 ans, ba mu fa lu ko ëpp, ba mu fa jógee, xam nga ci la dem Jurbel ba muy génn àdduna. Waaye ci Ceyeen Jolof sanc na fa ñaari makkaan yu ñu gën a ràññee, benn bi Daaru Rahman, benn bi Daaru Xudduus. Loolu yëpp barab yooyu tey mi ngi dund, ñu ngi koy dundal. Kon histoire Ceyeen ci biir mouridisme am na solo goo xam ne nii boo parcourir documents yi ci ngay xam ne ñu bari fekk nañ ko Ceyeen, ñu bari tërbiyewu na leen Ceyeen. Kilifa yi ngay dégg ci yoonu murid yëpp daanaka ñëw nañ Ceyeen, ndax dafa amoon li ñuy wax renseignement journalier, maanaam bis bu nekk képp ku fa teg sa tànk rek ñu ne diw mi jóg dëkk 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 tel ñëw na fa, indi na lii, lii la fi bàyyi, daal di continuer. Noonu lañ koy defee. Loolu tax na aussi ñu xam la xew en partie Ceyeen. Xëy na dinañ ci dellu soit, mais ci gàttal daal, Ceyeen nekk na daal barab boo xam ne nii sëriñ ba wone na fa kaaraama yu bari, dund na fa lu bari lu am solo, lu bari tamit xew na ci. Loolu dinañ ci ñëwaat. Bokk na ci ñëw soxna Faati Isa boobu nga xam ni sëriñ bee ko woolu, mu jóge Mbàkke Kajoor ñëw am fa ak diir noppalu, sëriñ bi denc ko, defaral ko boppam. Loolu xëy na dinañ ci ñëwaat, wala Cheikh Sour dina ci ñëwaat en détail, incha Allah.
Waaw, wala ci Cheikh Sour laa jëm sax, moom it chercheur tabarkàlla ci ba tey ci Thiéyène, exil bi ni nga ko waxee, Gabon, Mauritanie, Thiéyène Jolof, 4 ans, ñu bari fekk na lu bari xew na fa. Rapport yooyu sax am na, dina am yenn documents yoo xam ne incha Allahu taala daan ci ñëw ba mën a am, parce que lettres yi dañ ci am solo. Parce que le commandant de cercle defe naa Louga la woon, la ci dépendre woon.
C'est ça.
Waaw, yooyu yëpp dañ ko indi pour mën a xam à peu près lu maanaam étape de Thiéyène lu fa xew. Mais ba tey ñu wax ci Thiéyène rek, seen Cheikh, Thiéyène.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf sëñ Abo. Thiéyène noonu nga ko waxee, ci état bi tukki sëñ bi la bokk. Étape boo xam ne sëñ bi, xam nga, bi mu am leen te tubaab bi, ñoom li ñu wax ci seen rapport mooy nañ fexe ba yóbbu ko foo xamante ne day mujj ab yëngutoom moom day far ci réew mi. Loolu ñu njëkkee Gabon. Gabon gis nga mu def fa 7 at ak ay weer, waaye ñu gis ne lañ fa fexe lépp dara réussir ci, ñu indi ko ci réew mi. Bi mu ñëwee tamit, influence am ci biir réew mi di gën a yokk, di gën a dolliku, ba gis nga Daaru Manaan bi mu fa nekkee ak bi mu jaaree ci maam Cheikh Anta def nganam googe, nganam gu rëy googe. Daaru Manaan itam mu dem fa gàmm, gàmm nga fekk ko fa, mu gàmm fa gàmm goo xam ne yéem nañ ko ci ni mu toll ci daraja, nga xam ne booba borom daaru mi la joxoon mu jiite gàmm ga. Ci gannaaw loolu nag ci lañ xam ne kii mbiram daal dafa mel ne day gën a yokk rek. Ci lañ xalaatee yóbbu ko. Xalaatoon nañ sax ñaari xalaat. Am na xalaat boo xam ne Madagascar la ñu waxoon ne fa lañ ko yóbbu, mu gën a sori. Gannaaw bi nag lañ wax sëñ Cheikh Sidiya, comme wala réew lu sëñ bi la woon, ñu waxtaan ak moom, fexe ba yóbbu ko gànnaar. Gànnaar itam, ni ko sun tonton waxee, sëñ Abo, ba mu fa demee moom it noonu la mbir ma demee, gën a dolliku, ba dañoo mujj sax am crainte ci ne frontière yi nga xam ne tubaab bi tegoon nañ ko ci diggante réewum Sénégal ak gànnaar, dem beeg dikk bi bari na bari yaay goo xam ne buñ ci teelu jug te sëñ Tuubaa waral ko, day mel ne frontière yooyu dana far. Tax nag ñu delloosiwaat ko, indi ko Ceyeen.
Ceyeen itam bi ñu ko fi indi, sëñ bi moom xamoon na ne xamoon na lépp. Maa ngi dégg sëñ Moussa am sëñ Abdou Khadre muy nettali ne jamono yooyu mu fa nekk di fa bëgg a jógee, am na ci mag ñi ku sant sëy ku nekkoon foofee ca gànnaar, mu koy woo di ko laaj ne ko ban dëkk nga xam bu tudd ca seen ca Njàmbur, yow comme yaa fa yaa cosaanoo Njàmbur, ban dëkk nga fa xam bu tudd Ceyeen? Mu koy limal dëkk yi naan ko ay Cey Cey nangam ak nangam, mu ne ko dëkk bi may wax daal Ceyeen la tudd. Kon sëñ Tuubaa boobu tubaab yi waxaguñ ne ko Ceyeen la nga jëm, waaye moom ci baatinam xam na ne Ceyeen la jëm. Mu dem Ceyeen nag ak condition yi mu fa nekk, lu baree bari xew fa ci histoire. Moo tax dëkk bu am solo la boo xamante ne bu doon ci borom xam-xam yi, historiens yi, bu doon te ne ñun dëgg-dëgg ay spécialistes yi ci wàllu googu am nañ fa, li ñuy wax ay fouille de recherche sax danañ ko fa def. Ndax ba fi ñu toll nii ku fa defoon ay fouille noonu ko archéologue yi di defee ci yenn béréb yi, mën naa am sax da nga fa gis ci ay jeexital yoo xamante ne sëñ ba ko fa defoon. Ndax ña fay dem dafa dëkk fa, ña fa daan bay, am naa doomu bàjjan joo xamante ne si ne mas naa doon jëwriñu sëñ Fallou foofee ci daara ja. Nee nañ daanañ bay ba mu jàgg ñu gis loo xam ne wóor na leen ne jamono yi fa sëñ Tuubaa nekk la nekkoon. Loolu yaakaar naa bu doon ne am nañ ay archéologue noonu ma ko waxee tey, kon danañ fa def fa ay fouille ba bagage yooyu mën nañ caa génn lu bëree bëri. Ndax sëñ bi wax nañ daana fa denc xaalis, ña dëkk ci kër ga nee nañ léeg-léeg ñu gas ba mu jàgg ñu gis fa yu demee noonu. Kon yooyu ab liggéey la boo xam ne ñu ngi ci interpellé yoon wi, ñu taxaw ci bu baax a baax baax. Kon béréb la boo xam ne tojagul daal ni ma ko bëgg a waxee. Bokk na ci tamit ci mbindum sëñ Tuubaa, xasida yu bari fa la ko bindee. Sëñ Baara boo demee ci mbindam wax na ne sëñ Tuubaa xasida gii di Muxaddamat Amda ci yéen Jolof googee la ko bindee. Doomam ju ñuy wax Soxna May Kubra mi mag mi, ci yéen Jolof googee la gane àdduna. Sëñ Abdu borom dër bi it foofee la gane àdduna. Sëñ bi boole woon fa yare ak tarbiya. Sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu mi foofa lañ jébbaloo, foofa la leen waxe waxam ju siw joojee: du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn, du ma magi kenn, ak sëñ Masamba. Ñu jaayanteeg moom jébbalu foofa. Ñu tarbiya tarbiya gu metti comme ni ko murid yëpp defee. Nga xam ne sëñ Modou Moussa sax wax na ne turam wii di njañ foofa la ko jëlee, ndax doo doon tarbiya wu ba amul jotu watu ba karaw gi mujj sax ban di ko woowee njañ. Moomoon fa ay tool it, amoon na ci tool yu tudd Riyaadu Saalihin ak Rawdu Rayaahin ak yeneen tool yoo xam ne sëñ Tuubaa amoon na ko foofu ci biir Ceyeen. Ceyeen itam ni ko sëñ bi waxee, sanc na fa ñaari kër, muy kërug Daaru Rahmaan gam njëkk a sanc ak kërug Daaru Xudóos ga. Kërug Daaru Rahmaan ga mooy ga nekk foofu ci wetu barab ba, Daaru Xudóos mooy fii sëñ Mbàkke Madina dëkkee tey. Muy ñaari barab yoo xam ne sanc na ko fa. Ni ko waxee tamit mag ñu bari fekk nañ ko fa, mag ñu bari fekk nañ ko fa, mag ñu bari itam fa lañ jébbuloo, ku mel ne sëñ Moussa Ka mi, ku mel ne sëñ Mérina ak ñeneen ak ñeneen. Ceyeen Jolof googe lañ ko fekk jébbulu. Kon daal béréb la boo xamante ne c'est tellement riche en histoire, boo xam ne li fa nekk ci histoire, yoonu murid jot na ñu gën koo bàyyi xel. Te dafa mel ne mooy étape bi nga xam ne nag moo gën a rafle ci luñ ci wax wala luñ ci bind. Ndax daanaka doo gis ci source yoonu murid, bu dee gànnaar sax moom, ndax li occasion bu gànnaar mooy naar ya fa nekkoon di ay bindkat, seen cosaan bind nekk yàgg ci, ñuy ay waykat, lu fa sëñ ba def lu ne bind nañ ko naari gànnaar yi. Ci yéen nag xëy na loolu amu fa woon.
Macha Allah.
Kon nag war na ci gëstukat yi ak kii ñu gaaw bind ko, ndax taarix buñ ko gaawul bind rek, ni ñu ko doon waxee léegi, day daal di raw.
Dëgg la waay.
Te it ñi moom taarix ñoo ko war a bind. Tubaab bi dañuy wax ne bu fekkente ne gaynde yi, bu fekkente ne histoire rëbb, rëbbkat yi nettaliwuñ ko rek, ne ndam li toujours ci gay ci rëbbkat yi lay jëm. Histoire rëbb, bu fekkente ne rëbbkat yi nettaliwuñ ko rek, ndam li toujours ci rëbbkat yi lay jëm. Loolu mooy histoire bi, ñu ko moom ñoo ko war a bind. Bu fekkente ne binduñu ko rek, ña ko moomul ñoo koy bind, tey nam leen neexee lañ koy bindee. Moom la tubaab di wax ne quand les lions n'ont pas leur propre historien, l'histoire de la chasse revient toujours aux chasseurs. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel
la. Nga dégg loolu lu mat a bàyyi. Jërëjëf sëriñ Cheikh, barkalla, introduction am na solo. Mais sëriñ Cheikh Diouf, diggante sëriñ Mbacke Medina ak Thiowène Jolof, ba nga xam la vraie histoire, lan moo yóbbu sëriñ Mbacke Medina Thiowène Jolof?
Jërëjëf Baye Wa, ñu ngi ziyaaraat bu baax ci historique bi sëñ Abo def ci yéen ak sëñ Cheikh. Comme ni nga ko laajee, sëñ Mbacke Madina sancaat ci yéen moo ko yóbbu Thiéyène Jolof, ndax Thiéyène bu nu fàtte ne Bi fi sëñ Touba jógee 2012, li ci ëpp ci njeexital yi dañ koo raafoon, dañ koo lakkoon. Ba tax na bërëb ya bokk na ci la nga xam ne moo fa desoon ci njeexital, ndax am na lakk gu fa amoon, bërëbu soxna Fatou Issa ba laalu koon, laalu toon tamit bërëbu soxna Fatou Diop. Kon sëñ Mbacke Madina toog nañ ba 1980 mu doog a am ndigalal sanc ci yéen ci loxol sëñ Abdou Lahad, fekk mu nekk sëñ Touba. Loola fekk na booba sëñ Fallou Asta Dieye doon dem ci yéen di nemmeeku barab ba, ba def fa ay jëf yu yaatu. Ba bi sëñ Mbacke Madina am ndigal li, moom moo ma ànd ci bis booba. Sëñ Mbacke Madina am ndigalal sanc ci yéen 1980. Bi mu ca nekkee 1980 ba 1983, sëñ Abdou Lahad ànd ak njaboot ak murit gépp ñëw gane si ko fa.
Gane sëñ Mbacke Madina.
Ñëw gane si fa sëñ Mbacke Madina. Booba taxawaay ya ca taxawaayu ci yéen ya métti woon na, taxawab ci yéen ba jafe woon na, ndax sëñ Cheikh Mbacke Madina mii di xalifa bi tey jii moom la sëñ Mbacke Madina yebaloon mu nekk fa. Amutoon sax barab bu mu nekk, fan ya fa jëkk ñoom fa doon nekk ci oto la doon fanaan. Ñu dem ba defar fa mbaaram paftan mu cay fanaan. Ñu nekk ca loola pour taxawal ay makkaan. Ba fa sëñ Abdou Lahad di gane si, mën nañ ne kër ga ñaari néeg fa nekkoon fu nit mën a dugg, te njaboot ak murit gépp la àndaloon ñëw def fay fan. Kon am na fu ko ci yéen tolloon moom sëñ Abdou Lahad ak jamono jooju. Loolu moo dox ba sëñ Mbacke Madina yor ci yéen, sëñ Abdou Lahad moo ko yëkkati jox ko ko. Ba ca loolu sax njeexital ya am na sax maire Dikkel ba di pël ba fa nekkoon, moom nga xam ne njeexital yu bari moo ko wone, ndax moom ba mu fa nekkoon na fa te doon indil sëñ Touba ay xéwal. Ba sëñ Abdou Lahad di dem ca ngan googa, moom ci la nelaw ba sëñ Abdou Lahad ko taxaw. Kon loolu mooy taxawaayu sëñ Mbacke Madina ci yéen, looloo ko jot na ci.
Macha Allah, jërëjëf. Xanaa sëñ Abo, bala maa deesuwaat ci yow sax, naa dama am sama ñaari experts yi, dama bëgg ñu wax ci histoire Soxna Faty Issa. Soxna Faty Issa, relation bi mu am ak Cheikhul Khadim, nekk ndeye Maam Cerno, waaye nekkoon murid saadix, ni ku bëgg sëñ bi, sëñ bi bëgg ko, ndeyu ko. Xam nga dégg naa ñu naan sëñ bi woo na Maam Cerno, kaay jaale sama ndey. Loolu murid yëpp d'accord nañ ci en histoire, loolu am na. Relation boobu diggante Soxna Faty Issa ak Cheikhul Khadim, sëñ Abo, lu indi loolu?
Waaw, jërëjëf. Xam nga relation boobu ak mbokk la d'abord. Ndax soxna Faty Issa, way juróomu jigéen mooy soxna Absa Mbakke, mu bokk ak maam Jaara Buso, soxna Asta Waalo. Ñu bokk maam Maaram.
Amadou Soxna Buso rek.
Amadou Soxna Buso. Kon loolu fa la tàmbalee. Beneen ba waaye juróom Momar Anta Saly yor ko. Seen histoire nag tàmbale di ànd bi nga xam ne ñooñu ganeegun àdduna, ndax boo xoolee Poroxaan la soxna si soxna Jaara mu tedd mi ci la génne àdduna. Poroxaan lañ jóge dem Mbàkke Kajoor, dem Mbàkke Jolof avant sëñ bi dem exil. Kon diggante boobu yëpp, xam nga maam Thierno nee nañu ca Poroxaan ca Njaabagundaa la gane àdduna. Diggante boobu yëpp mus sa teqalikoo ak soxna Faty Issa. Nga xam ne sëriñ bi boobu ñàkk na waaye juróom mu jigéen, waaye soxna Faty Issa nag taxaw taxaw boo xam ne nii taxaw bu rëy la. Ndax yoonu murit xëy na ñu ngi wax góor ñu am jàmbaare ku mel ni maam Thierno Cheikh Ibra Fall, waaye nag soxna Faty Issa nekk na en retrait, waaye rôle am na rôle bu am importance boo xam ne nii joué na ko ci yoonu tarixa murit. Parce que ne la wër ni même maam Thierno bu fekkee ni nangu na jël yenn responsabilité, gëm na sëriñ ba topp ko, loxol soxna Faty Issa ne la wóor ni du ci génn. Ndax nit ku nekk sa wayjur la mu bëgg da nga ko bëgg, jàpp naa ko. Loolu ci loolu xëy na dinaa damay bàyyi Cheikh Sour mu ñëw ci détail histoire lan moo indi soxna Faty Issa Thiéyène. Mais rek bu ñu mënoon projeté document boobu ma la envoyé, day confirmer, parce que loolu tubaab bee ko bind ci ay événement, date bi nga xam ne maam Thierno Birahim Serigne Touba woo na ko ne ko ñëwal jaale ma soxna Faty Issa. En tout cas noonu la ko tubaab bi bind. Daf ne Cheikh Ibrahima Faty Mbacké
Mesdames, est-ce qu'on peut voir les deux lettres là?
Waaw.
En illustration à la régie, dame, si on peut avoir les documents là. Waaw, d'accord.
Waaw, daf ne soxna Fati.
Ça mi ngi nii.
Voilà, léegi mi ngi noonu, gis nga, loolu mooy document bi. Def naa commentaire bi ci suuf, même bu ko mënee projeté. Gis nga foofu def ne Maam Thierno Birahim en 1900, loolu mi ngi nekk ci mai 1908. Dama xamul nag date exacte bi soxna Fati noppaloo, mais dañuy mai 1908 Maam Thierno Birahim ñëw na Thiène Jolof ci ndigalu Sëñ Touba ngir jaale ko sa belle-mère. Belle-mère mooy soxna baayam.
Ku bindu lettre boobu?
Loolu tubaab bi moo ko bind. Ki nga xam ne mooy def les renseignements généraux moo ko bind.
D'accord.
Kon xëy na xamul sax moom peut-être ne Maam Thierno doomu soxna Faati Issa la, ndax ni mu ko waxee daf ne Maam Thierno ñëw na ngir jaal Serigne Touba la perte de sa belle-mère. Belle-mère mooy soxna way juróom. Mu ne ci tàng ci fi mu taxaw rey na ñetti nag. Bi mu ñëwee rek rey na ñetti nag. Xam naa loolu day wax ci njaal mi. Waaw, kon loolu day confirmer kon benn date la ci événement boobu ni mu amee. Am na nag lu xisa di raconter, xëy na sëñ Cheikh dina ci ñëw en détail, dina di ko raconter. Mais tamit ci durant mu nekk sëriñ bi nekk Thiéyène, am na beneen document boo xam ne war na kii naa ko, joxe naa ko. Am na ci benn rapport boo xam ne nii dafa tubaab bi dafa l'administrateur di Bawol daf ne damay def un commentaire ci ay dons yu ñu jox Serigne Touba. Mu ne Maam Thierno Birahim yónnee na juróomi nag yu fees ak dund Serigne Touba di ko jox addiya. Mu ne dund googu nag pour dañ ko dañ ci Serigne Touba moom la jëm pour li muy jëfandikoo moom ak ay ñoñam. Noonu la ko waxee. Kon ñoom doon nañu retracer bis bu nekk événement lu fa xew, ku fa ñëw, lu la fa indi ak loo fa bàyyi, dañ koy citer wax ko.
Parce que résidence surveillée la ba tey de.
Voilà, ndax da nga gis ci document bi ñu ne Cheikh Ibra Fall yónnee na lii, Cheikh Issa Diène yónnee na lii, ku ci nekk chaque jour lépp lu fa xew rek. Heureusement, comme ni ñu wax, comme histoire bu ñu ko bindee yu bari dinañ ko mën a retrouver, ndax xëy na xise yi ni ñu koy nettalee léeg-léeg dina am transformation, waaye lii moom nekk na ci document yi, moo tax ma envoyé loo ko woon. Am na yeneen document yoo xam ne bu gënee yaatu, incha Allah dinañ ko kii.
Cheikh, ci yow laay ñëw ci lii sëñ Abou Sall wax mu jëm rek ba tey relation boo diggante Soxna Fatou Issa yaay Maam Thierno Ibrahima ak Cheikhul Khadim. Am na yu bare yin ciy wax te am na te daal bëgg na noo xam à peu près relation bi fu mu jógee ak fu mu mujj ak lu waral Soxna Fatou Issa ci Thiéyène Jolof.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Comme ni ko sunu baay waxe, day relation boo xamante ne mi ngi tegu ci mahabba, muy mbëggeel, muy mahabba boo xam ne bu mutuel la. Kenn ku ne daf ko am sa moroom, muy sëriñ bi di soxna si. Bu dee soxna si moom, Yàlla da koo teel a yee ci sëñ bi, xamal ko li nekk ci moom, mu xam ne kii am na lu sunu borom def ci moom. Boo demee ca marché boobee ko sëñ Mansour Diaw doon defal, xam ne moom ku fekk la woon, wax na ne taqiyatullahi fi sirrin wa fi alanin mahabbati lil xadimillahi lillahi. Nee na soxna Faat Isa ku ragaloon Yàlla la ci lu nëbb ak lu feeñ, waaye nag ku bëgg sëñ Tuubaa la woon ngir Yàlla, da ko bëgg rek ngir Yàlla, bëgg ko ngir dara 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 àdduna. Teel a xam ci moom lépp, lépp lu nekk ci moom mu teel koo xam, taxoon mu jox ko boppam ba deseelu ci dara. Nga xam ne bu dee wax murid bu dëggal moom, noonu ko sëñ Moussa Saliou doon waxee rek, xam ne ay waxam laay ab bi indi ko, ne mooy ki gën a gëm sëñ Tuubaa ci lim xam ci histoire, ndax loolu du lu mu wax noonu rek. Ma nga tàmbalee ba fi seen waajur nekkee, muy sëñ Mor Anta Sali, boobu la ko joxoon boppam, jox ko boppam ak njabootam. Mësuñoo gis ci taarix koo xam ne sa waajur dafee, sa borom kër dafee jógee. Li xew kay ci jamono mooy bu fi borom kër jógee, dangay gis ne famille yu bari ci lay tase, nga xam ne ñee dañuy jëm ne te la koy tas mooy héritage. Soxna Faati nag moom, bi héritage bi amee, dafa wax ne moom lim ci war a am ak benn doomam bu góor, ñaari doom yu góor yi mu bàyyi yi mu am ak ñaari doom yu jigéen yi, li ci seen wàll lépp daf ne jël na ko jox ko jox ko jox ko àddiyee ba Sëñ Tuubaa. Loolu Sëñ Musaa Ka nettal nañu ko. Nee na soxna si dana keroog la soxna Faati fab donom ba Ak waa kër ak waa këram gépp sax Bàmba. Loolu la wax. Jébbalu foofee, jébbalaat ko Cerno, ne ko bu ngeen dundee ëllëg yilif ab xarnu. Keroog la Bàmba boole addiya ja yut ko Sëriñ Sidi, jox ko, yut ko Cheikh Sidiya, ñaaree jàng. Kon loolu ci Maam Faty Issa lañ ko mos a gisee. Te loolu yaakaar naa am ku ko njëkk a def, ndax boobu itam Sëñ Tuubaa du Sëñ Tuubaa mi ñu xam, nga xam ne booba ñëpp gannaaw bi ñëpp xam nañ ko, ku ne di ko jëfal, waaye moom dafa mel ne ba ko kenn jëfalagut la ko jëfaloon lu mel noonu. Sëriñ bi itam bi mu teelee ñàkk wajur, te xam ne ku ne xam na ne ak nit dara ju mën a am, wajur dafa am taxawaay bu am ci nit. Nit ñi borom xam-xam dañuy wax ne tumuranke gi njëkk nit di ko am ci àdduna mooy teel a ñàkk waajur. Sëriñ bi teel a ñàkk waajur ci ay fukki atam ak rek lu teg, nga xam ne booba soxla na ci saayir ku ko war a taxaw. Foofu fépp itam soxna Faty Issa Diop moo ko fa taxaw, ndax gis nañ sëriñ bi boobu nga xam ne nit yàlla yi noonu ñuy def bu ñuy door a bu ñuy jug buñ sooboo duñ nangoo nekk ci nit ñi ngir ak moytu ak ragal yàlla ak wéetal seen borom. Sëriñ bi daana génn di dem ci bërëb di fa wéetal borom, waaye wax na ne bu masaan yàgg soxna si moo koy wëri gis ko, toppatoo ko lam ko war a toppatoo lépp, wutal ko ay xewal ak yépp. Ba wax nañ ne sax ca noonee ca la ko diggoon bàmmeel gi mu ko nga xam ne moo war a mu dem ci yéen. Moo tax wax na ne sëñ Moussa Ka nettali na ko ci marché bi, wax na sëñ Tuubaa wax na borom daaru ne ko na nga xam ne loo gis tey ak ëllëg rek wogg woowee nga xam ne sa ndey doon na ma ko jox, pay googa laa lay fay, waaye sab liggéey dara di ñëwagu ci, ëllëg yow ma xam lay fay.
La ilaha illallah.
Ne ko loo fi gis tey ak ëllëg ak booba añub liggéeyu soxna Faty Issa Diop. Ba mboolem jaaxle gu sëñ bi mës a am ci niñ ko mën a waxee ci lu ko gaar, moo sëñ bi xam nga ne moom dafa teel a bëgg xam-xam, teel a bëgg ay téere. Téere yi doon ñëw ci réew yëpp da ko daan jënd, ay mag yu mu sarse woon ñu ko doon jënd. Te jamono boobu bokkut ak mujjam nga xam ne lu mu ne defal leen ma ko rek ñu defal ko ko. Boobu amagu ku ko topp, boobu moom maam Thierno rek ñoo ànd. Nga xam ne am na téere boo xam ne bi ñu ko amee ab bor ci ab naar, war a doon 3 dërëm képp, naar ba taxawu leen di leen ko fayu. Nga xam ne wër nañ Kajoor sax ak Bawol ak Njaambur, ànd ak sëñ Masamba Diop Sam, ni ko sëñ Moussa Ka nettalee, ngir jaay ab téere man caa jël xaalis booba fayee ko bor bi. Njaay ma tëtti ci. Ba biñ dellusiwaatee nag ci kër gi, soxna Faty Issa Diop yëg seen yitte, ci la génnee gaalam 3 dërëm yooyu fayal leen ko. Boobee nga xamante ne itam sëñ Mbàkke Anta di taawu sëñ Mor Anta Sali nelaw na, soxna sam yore woon ñu war koo jox sëñ bi it la ca war a def lépp, soxna Jature la ca war a dem lépp, sëñ Moussa Ka nettal nañu ne ñu moom soxna si moo ko joxe. Kon loolu mooy taxawaayum ndey ci doom. Kon loolu la taxaw.
Macha Allah.
Ndegam taxaw na ko noonu nag, sëñ bi tamit day jéem a fay bor ci taxawaay boobu. Moo tax moom lañ xam ci soxna Faty Issa lañ xam ci gannaaw soxna Jaara ci koo xam ne tudde na ko doom. Loolu du luñ inventé wala loo xamante ne dañ naan diw ko, ndax jëmm la, jëmm moom fu mu xasee am leneen du kenn mënu koo teggi. Diwa nga ne sëñ Ebo nga ne mooy sëñ Ebo, loolu moom histoire rek lépp ci am kenn mënu ko wedd. Tudde na doom soxna Faty Issa Diop, te doom joojee mu ko tuddee sëñ daa Abdourahmane loo ko yoroon, muy soxna Diop Mbacke. Am nañ fa ak njaboot, kon loolu kenn mënatu koo dindi, loolu lu wér la. Bi mu waree génn àdduna it, nga xam ne moo ko diggoon ci li ma nettali ci gannaaw, moo ko woolu waat, te woo googu archive bi sëñ Ebo cité léegi firnde la ci. Moo ko woolu, nee ñu ba muy dem Mbàkke Kajoor la jóge, gileem la war. Nee na ba mu ko woowee itam dafa xam ne rek li war a xew mooy xew, ndax comme te lu jiitu loolu yi tamit bi sëñ bi demee ci géej gi, nga xamante ne tubaab bi bind nañ ab leetar yëgle ne sëñ bi génn àdduna. Te loolu c'était logique nag ñu gëm ko, ndax sëñ bi dem na amul benn communication bu dox seen digg ak moom ci diggante at yu njëkk yooyu. Nga xam ne 5 ans yu njëkk yi correspondance jógewut ci ñoom dem ci sëñ bi, correspondance jógewut ci sëñ bi ñëw ci ñoom. Kon c'était logique ñu gëm ne bu ne leen sëñ bi nekkatu fi, c'était logique nag ñu gëm ko nag. Ndax nag tubaab bi jaar nañu moom ku mas a woote fi loolu mu woote jaar nañu fa yow, te it dañoo mujj sànk la rek. Moo tax bi ñu waxee loolu nag ñu am ak jaaxle, mbokk yëpp jaaxle. Noonu sax commencé leen di leen ree, ndax fajar googee borom daaru nee ñu ba mu jullee ci jàkka ja dégg na, ba mu génnee dégg na ay nit di wax naan comme sëñ bi nelaw na moom Ceerno moom fu mu jëm.
Am ñu naan ko xanaa day dellu ci kër nijaayam rek, comme moom benn soxna la yor ak benn doom. Commencé di leen xas ak di leen ñaawal ci xibaar boobu. Ba jaaxle ga yaatoo, soxna si dafa wax ne dafa leen woo ba ñëw, mu dalal seen xel, xamal leen ne leen benn garantie rek laa am ci ne lii du dëgg, mooy Sëñ Tuubaa moom waxoon moom dugal ci bàmmeel te man maa ngi dund.
Macha Allah.
Muy garantie boo xam ne bu simple la. Moo tax nag ba waxtu woowee jotee nag, bi mu ko woowee noonu ma ko waxee, mu jógee Mbàkke Kajoor googee war gileem. Ba mu demee it gëm na Sëñ Tuubaa gëm goo xamante ne lam ko digoon Sëñ Tuubaa taxaw na ko ci taxaw gu am solo, ndax wax nañ ne moom mooy kin xam ci ku Sëñ Tuubaa mos a dugg ci bàmmeel, moo ko nangul boppam ci biir bàmmeel. Ña ko fekke woon nettali nañ, dégg naa ci nettali Sëñ Fallou sa jëy mu wax ne boo bañ ko dugalee ci barab bi, sëñ bi dafa wax mbooloo nañ ko daan, mu des fa lu yàgg def ay ñaanam ak la muy def ba kii tàllal leen loxo ñu ñëw di dikkaat. Bi ñëwee tamit bi mu leen di wax denc leen, mooy jël loxoom di jël suuf di sotti di wax minha xalaqnaakum wa fiha nuhiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa, di jàng aaya boobu nga xam ne téere fiq yi wax nañ ne aaya bu baax la ci bu ñuy denc nit ñu koy jàng.
Macha Allah.
Kon taxawaay yooyu sëñ bi taxaw na ko diggam ak Soxna Faty Issa Diop.
Macha Allah, sëriñ Cheikh Sour def na exposé bu am solo. Lii rek lañ ci bëgg, ndax dañoo bëgg leen fii wax rek mu doon lu wér. Ndax yoonu murid dafa bari ay histoire ak xisa yoo xam ne léegi doo xam fu mu jógee, te transformation yi kii day wax nii, kii wax ne kii dégg moom mën naa xëy na ne kii yokk yi demee noonu. Mais sëñ Fallou, ba tey rek ci wàccaayu màggalu Thiéyène Jolof googu mu doon samedi bi ñu dëgmal di le 13 janvier 2024, nga xam tubaarkàlla ñëpp nga koy waaj. Waaye relation bi nga xam ni Serigne Fallou Astou Dieye amoon na ko ak Serigne Mbacké Medina, yow sëñ Mbacké Medina loolu laa koy laaj, yow sëñ Mbacké Medina ni sëñ Fallou Astou Dieye tuddee sëñ Mbacké Medina, yow laay laaj loolu.
Relation bi de moom man tongul teew ñu na daal moom benn laa ci, ndax man mi sëñ Mbacké Madina la ñu tuddee.
Est-ce que
Ñu di profité di ci siyaare waale Serigne Cheikh Bombali.
Ndeysaan.
Di suñ kilifa, di kilifa gu baax, ku neex a àndal, ku bëgg lu baax, ku bëggoon sëñ Fallu te doonoon xaritam. Sëñ Mbàkke Madina nag da doon màggi sëñ Fallu ba pare wóolu woon ko, daan ko doxloo lu bëree bëri. Demoon na ba mujj ab carte d'identité am la ko jox.
Ndeysaan.
Carte d'identité bu ñu demoon daaru tey jii ma wan la ko. Bu ñu demoon daaru ma wan la carte d'identité bi, ndax lu mu bëgg a doxal fii wala lu muy yónnee moom la ko daan yónnee. Ba yëkkati woon na doomam jox ko, muy soxna Mariam, di soxna su baax, ñu koy ñaanal suñu borom dolli koo gërëm, dolli ko yërmande. Am njaboot gu baax gu mu am ak sëñ Fallu, mooy waa kër soxna Mariam, sëñ Moodu, sëñ Koso ak maam Xaadim mi nga xam ne imaam la fii ci Sacré-Cœur 3, ak maam Thierno. Ñu leen di ñaanal suñu borom dolli leen sàmm, dolli leen yërmande. Sëñ Mbàkke man nag sëñ Fallu diggante bu yàgg yàgg la, kilifaam la mu defoon ko kilifa, mu seq lu bëree bëree bëri. Firnde ji bi demee ba 1980, benn xaritam bu tudd Njaay ba noonu fii ci archive national dafa wax sëñ Fallu ne ko dafa am 4 kilomètres yoo xam ne carré la, yoo xam ne titre foncier la, ndax xamoon ne sëñ bi daana fa dem di gëstu mbirum ci yéen. Mu gis ne sëñ bi fonk na ci yéen, moo ko doon wax ne ko 4 kilomètres yi carré daal titre foncier la, tubaab bee ko mayoon sëñ Tuubaa. Wax ko sëñ bi, bi mu ko waxee sëñ bi, sëñ bi xalaat tax boo fekk na sëñ Abdou Lahat mi ngi dajale moomeeli sëñ Tuubaa yi, kaamil yeeg wëri fu wër di ko wër di ko jëlaat di ko dajale pour yóbbu ko dara kaamil. Xaw na cee jaaxle ndax xam na ne pour jël 4 kilomètres carrés yi moom du yomb, waaye nag mu xalaat mbokkam ma magam ji sëñ Mbàkke man na mu baax moom nga xam ne sëriñ sépp ku rusoon ndax ak mbaaxam. Mu xalaat ne ak ni mu xalaat ne moom mook moom ñoom bokk, ñoom rek ñoo yom ci soxna Faty Issa, ndax soxna Aminta Mbàkke mi jur soxna Aminta Lo mu jur sëñ Mbàkke mën na soxna Aminta Mbàkke ak maam Cerno ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Mu xelam dem ci mu wax ko ko ne ko nan dem ci sëñ Abdou Lahat nga laaj ko suuf si mu jox la ko nga liggéeyal sëriñ bi. Mu ko waxee sëñ Mbàkke mën na, sëñ Mbàkke mën na rafetlu ko lool ne ko nan dem. Ñu demee moo ak sëñ Fallu ñu ànd dem ci sëñ Abdou Lahat, ñu ngi fekk sëñ Abdou Lahat suunu. Sëñ Mbàkke mën na ko ah man de daa am suuf su nekk ci yéen te ginnaaw dañ faa denc soxna Faty Issa te samay wajur te samay sama maam mu bëggoon nga jox ma ko ma liggéeyal sëñ bi di ko toppatoo. Bi mu ko waxee daa fekk sëñ Abdou Lahat suun, waaye daa jug toog dana ko ah sëriñ lii dul sam xel, xelum waa Daaru Musti ñi nga àndal la.
Ay sëñ Laat ndeysaan.
Waaye naka yow nag moom waxuma la ku xam ne boo laaj suñu borom du la gàntu, kon mbindeefu sëñu la gàntu.
Moom sëñ Mbàkke Medina.
Waaw.
La ilaha illallah.
Daat koy jox ci yéen. Bi mu ko joxee ci yéen, sëñ dane woon sëñ Fallu sax 4 kilomètres da ngay jël 2 kilomètres yi, ma jël 2 kilomètres yi. Sëñ Fallu dana ko lépp benn la, yaay suñ kilifa, boo ko yoree man la ne ñun yor nañ ko.
Ba ci yéen noonu la nekkee ci loxo Sëñ Mbàkke Madina. Ñuy diggante bu yaatu bu yàgg. Ba fi Sëñ Mbàkke Madina jógee noonu la dem ak Sëñ Cheikh Bombali. Sëñ Cheikh Bombali wax na jëmmam ne ma fu ma nekk Sëñ Fallu fekkan ma fa. Sëñ Fallu man awma fayam. Sëñ Cheikh Bombali ma ko wax ca làmmiñu boppam. Waaw, kon Sëñ Fallu di noonu nit ku baax, ku bëgg mbokk, ku bëggoon Sëñ Mbàkke Madina, bëggatu njabootam, bëgg leen lool. Ba digganteem ak Sëñ Cheikh nii la rafete.
Barkalla. Waaw. Sëñ Cheikh Diouf, ba tey rek sëñ Mbàkke Madina ak ci yéen moom it rek ak sëñ Fallou si relation boobu ci laay wax.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke Madina, ndax li mu wax mënuñu cee dolli dara, ndax Thièyeen day dëkkab histoire, di dëkkab Serigne Touba. Te ni mu ko waxee ni la amee ne nii fi mu ñëw ba ëgsi ci sëñ Cheikh Mbacke Madina ak njaboot gi fi ne fi mu ne nii, ci jaxasoo gun jaxasoo ak booloo gun booloo ba ci lii ñuy woote muy bis bi, bennoo gun ci bennoo. Mu mel ni Thièyeen, sëñ Cheikh wax na ko léegi ci gëstu, war nañ koo taxawu, ndax histoire laaj na ko. Mu mel ni historien yi war nañ cee bind lu bari nit ñi xam, waaye tamit gëstu war na cee def lu bari ñu am ci njeexitali sëñ Tuubaa yi. Ndax fi ne Thièyeen la fa am diggante sëñ Cheikh la amee ak sëñ Fallou Astier. Thièyeen amutoonu yoon, ñoom ñoo fexe ba créé yow yoon, dajale seen xaalis ba def ci yoon. Thièyeen kër ya ñoom ñoo ko taxawal, muy kër ak Daaru Musti gang fa, kër ak Daaru Xuddoos gang fa, te ñoom ñoo ko taxawal. Thièyeen jàkka ja ñoom ñoo ko taxawal, te bërëb yooyu sëñ Tuubaa ko doon moom. Thièyeen nga mën a ñëw ñu ne la fii sëñ Tuubaa moo fi doon jàppe.
La ilaha illallah.
Thièyeen ngay ñëw ñu ne la fii sëñ Tuubaa fi doon jullee. Te mu doon ci histoire ci leen jàpp, mu doon dëkk boo xam ne nii 5 at sëñ Tuubaa génn ko. Sëñ Tuubaa nag feneen fi ñu ko yóbbu doon nañ wax ne bu dee Mauritanie am na fu ñu ko doon baaganteloo, jël ko fii yóbbu ko feneen. Bu dee Gabon tamit am na dëkk bu ñu ko doon génn. Mais Thièyeen 4 kilomètres yi ñu ko daggaloon, sëñ Tuubaa génn ko 5 at yam fa ne. Kon loolu rek jeex doy na ci njeexital. Te wax na ni ci làmmiñam jàng na fa 1000 kaamil.
Si ci ëpp naa bañ a dem de.
Kon loolu Voilà, loolu bu ñëwee nag ba nekk ci loxoy sëñ Cheikh Mbacke Madina ak digganteem ak sëñ bu baax bi sëñ Fallou Astou Dieye ak njaboot gi fi des ci sëñ Basiiru seen njiit ak njaboot gii ci nekk di dox lépp rafet. Kon ngeen xam ne Thièyeen histoire la, taarix la, te ñoom day xam nañ leen bokk te jàpp nañ ko te rafetal nañ ko, te ci kaw loolu la ñuy dox. Ndax bis ba fi ne nii buñ koy woote di màggal 5 at ya fa sëñ Touba nekk, waaye tamit di màggal soxna sa fa tëdd, muy soxna Fatou Issa Dieye ak soxna Marema Diop di yaay Sëñ Issa Dieye.
sëñ Issa.
Kon day bis boo xam ne nii bu jara dem la, di dëkk boo xam ne bu jara bàyyi xel la. Li ci des nag ñoom ñii di gëstuwaat ci dëkk bi ñoo ma koy gën a miin, gën ma koo mën a wax. Kon daal nga xam ne waa kër sëñ Mbacke Madina noonu lañu bokkook ak ñii, bokk ak ñoom lépp ba pare doonaat lépp.
Macha Allah.
Kon ñu nit njaboot gi noonu rek la ñu àndee ak ñoom ci lépp.
Macha Allah.
Kon bàyyi la ñu jàll.
Dëgg de, jërëjëf Serigne Cheikh Diouf, loolu leer na. Mais sëñ Abo Sall, yow tabarkal dama dégg kii wax benn baat bu am solo ci moom Cheikh Sow, ñi archéologue yi war nañoo gëstu ji ya xew la xew ca yéen Jolof. Parce que aussi gis nga njaareem gii léegi nit daan wàqi gis xaalisu ngurdu mbaa lu mel ay affaire da lay wër ni lii sëñ Tuubaa ko fi def. Mais il est temps que murit yi ci seen fulla ak seen fayda ak seen doole am na yoo xam ne bu ñu ci ni kenn te yoon wi am na expert ñu mel nii, ñu mel ni sëñ Abou Sall ñii ñu yàgg naa def recherche di ànd ak sëñ Fallou si Dieye. Defe naa ànd naa ak sëñ Fallou si Dieye lu yàgg ci Thièyeen Jolof. Loolu yoo xam nga ci sëñ Fallou loo xam ni ñu bari xamuñu ko.
Dëgg la.
Te sa nijaay la di sa lépp. Loolu ban idée nga ci mën a ak plan boo nu mën a indil ba Thièyeen Jolof tey, parce que patrimoine la boo xam ni la ñuy wuti Poroxaan war nañu bu màggalu Thièyeen Jolof ci ñun ñëpp ñu fabu nim nan dem soxna Faty Issa. Loolu war nañ ko mën a am.
Wallaay.
Waaw.
Dëgg la.
Ngo
Dëgg la, loolu nga wax moom dëgg la, waaye jàpp naa ne Sëriñ Mbacke Madina ak sëñ Cheikh Mbacke Madina ak sëñ Fallou dox nañ ci conservation patrimoine boobu. Xam nga déjà bërëb boo fa defee ay kër, def fa juma, nit ñi dinañ fa gën a ñëw pour xam ko. Mais li nga wax nag ci wàllu recherche, xam nga li Cheikh Sour wax moom, loolu moom gars yi bëgg xaalis boo leen ne ay nguur danga fa yàlla bu nu du seeni
Ah, dem gës dëkk ba.
Seeni Seeni appareil daal di seet la fa nekk. Waaye lu jar a xam la. Lu jar a xam la, sëñ bi wax na ko léegi. La fa xew lépp ci taarixu murit. Ñu ngi doon, xam nga, ñu ngi doon def patrimoine, semaine du patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, ok, fa ndeysaan ak
Ceen Jolof boobu dafa bokk ci patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba. Barab la boo xam ne vraiment war nañ koo xam, war nañ koo gën a def taarix. Xëy na nag la fa xew ñu jëm koo retracer par lieu bu nekk. Xëy na loolu dana nekk loo xam ne nii jar na xalaat ñu xool nu ñu koy defee. Lu mel ni Daaru Xudóos, lu mel ni Daaru Rahman, la fa xew yëpp. Xam nga am na benn xiisa bu ñuy nettali par exemple ne borom daaru bi Serigne Abdourahmane gane àdduna mi ngi ko fekkee Daaru Manaan. Xam nga sëñ bi moom lu nekk fu mu ko fekk rek ci station bu mu ko fekk ci wàllu maqaama. Bu boobaa boo ko waxee rek ci foofu la lay tontu. Bi ko borom daaru bindee lettre na ko kër gi am na gan, daf ne nañ ko tuddee sëñ Abdourahmane. Noonu naka noonu sëriñ Abdou Khoudous mi tamit bi mu gane àdduna fekk ko Daaru Khoudous, mu ne nañ ko tuddee Abdou Khoudous. Defe naa ni sax am na benn rak magu sëñ Saliou bu ñu fa denc, sëriñ Abdou Khoudous. Mook sëñ Saliou ñoo bokk lépp.
Ndey soxna Fatou Dieko gis naa.
Waaw, soxna Fatou Dieko. Kon xam nga yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne nii, comme ni nga wax nii, dafa jar quand même ñu xool xëy na nuñ koy retracer ba nga xam ne tey ku ñëw sax ci yéen da nga boo demee ci site yi da nga mën a lire xam la fa xewoon fii, kan moo fi awoon, lu fi nekkoon. Kon loolu wax nga dëgg, li ñu interpellé loolu nekk na liggéey boo xam ne war nañ koo def, war nañ ci taxaw, lu dana am solo lool ci yoonu murit ak ci connaissance histoire.
Mais xam nga lettres yi ñuy bind mu jóge ci comme Sénégal, Sëñ Tuubaa def ne ko en résidence surveillée, te dañoo jàpp ne ci yéen moom sori na ak tàng na goo xam ne kenn du fa dem. Sëñ Tuubaa mu seet fu mu ma seet ñu am na y a des correspondances. Am na ñoo xam ne war nañ ko génne ci archive jox ko murit yi. Mais am na yoo xam ne nanguwuñ ko joxe. Je sais, am na yoo xam ne ñu ko génnee mukk, parce que am na lettre yoo xam ne sax sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma waxoon na ne lii jarut a génne, génne leen day rafetal. Parce que amoon na ci mbir yoo xam ni jarut a génne vraiment. Parce que ah Confident, ah nga dëgg nag, document confidentiel.
Confidentiel.
Ah d'accord, mais loolu mais d'accord, Cheikh mi ku garaw la. Waaw, confidentiel dafa bari ci yoonu murid. Am na loo xam ne dañ nañ lii nañ ko wone, lii bu ko kenn gis. Xam nga am na bu ñu doon génnee patrimoine bi à 100%, am na ci loo xam ne dañ naan ah lii jarut a génnee. Waaye mat nay xam pour ëllëg. Waaye mën naa yàqu bokk.
Dëgg la.
Loolu rek la. Dans l'histoire du Sénégal am na ci lenn ci buur yoo xam ne mbaa yenn ci kii yi am na jaar nañu fu mel noonu, am na yoo xam ne histoire yoo xam ne kenn du ko nettali. Mbaa boo ci egsee rafetal ko. Kooku asal ma ko xëy mënu ko xool. Ni ma lii boo ci egsee waxe ko nii ak nii ak nii ak nii. Te it lam jublu mooy defar bokk dara bañ a yàqu. Tey lii moo indi relation, mais ci yéen Jolof moom day patrimoine sëriñ bi. 4 kilomètres carrés ñu jox ko ko. War nañu def ay mbir yoo xam ne war nañoo bàyyi xel ci ni fii war naa doon lu rëy rëy rëy, parce que Sëñ Tuubaa def na fi 5 ans. Fu Sëñ Tuubaa def 5 ans comme Mauritanie, comme résidence surveillée ak Diourbel, war nañoo indiwaat rawatina ku mel ne Soxna Faty Issa dem fa. Ak ci yenn anam la woolu Soxna Faty Issa. Wax nga léegi ni lettre la ñuy bind, xëy na peut-être mu jógee Afrique centrale ca Gabon, ñu ni Sëñ Tuubaa jógee na fi ba mag ñi reeka kii. Ñu naan Ceerno dana torox. Waaye Ceerno du torox. Ceerno fa ko Sëñ Tuubaa nekk tegoon fa la ne. Ci ngëm ga. Dem na ba ay doomam bu ñu feebaree ba mu dem na ba doomu Sëñ Tuubaa bu ñu feebaree mu ne na Ceerno na Modou Abala Cheikh Awa Balla dem. Te doomu Sëñ Tuubaa def mais loolu abo loolu loolu ngor.
Loolu Dëgg la de.
Abo lu waxal ci loolu.
Waaw, Thierno de moom. Borom daaru de defe naa nit moom buñ koy wax xëy na siyaar yu mel nii tamit Sénégal dafa soxla ñu amaat ay repères, amaat ay valeurs. Borom daaru nag moom dafa nekkoon nit koo xam ne nii boo jëlee leen lépp teg dafa sëñ Touba sax daf ko waxal boppam ne Thierno mii de am na loo xam dama ko fekk ci moom mooy ngor gi.
La ilaha illallah.
Waaw, ngor gi moom ci moom laa ko, ngor gi ak fit wi ci moom laa ko fekk. Ca loolu ni mu doxee ak histoire mook Serigne Touba li ñu ànd yëpp, boo ko xoolee ba xool nga xam ne borom daar rek moo am ngor ak diine. Ndax bokk na ci même bi Serigne bi génne àdduna, bi mu taxawee sëñ bi ni mu ko war a taxaw, taxaw njaboot gi ni mu leen war a taxaw, daf ne man kat maa ngi dellu daaru toog, asalaamaaleykum, maaleykum salaam rek laay wax.
Loolu wane na ni utu may taalibe, utu may xaalis, utuma daraja, utuma mbooloo.
La ilaha illallah. utuma mbooloo,
Te ñii nga xam ni maa leen jur, may seen way jur, muy sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, njabootu Serigne Touba gi, danaa leen taxaw taxaw boo xam ne nii dana leer adduna bi yëpp ne man li Serigne Touba bëggoon rek ci laa nekk. Kon loolu mooy ngor goog ngay wax. Musoo dégg maam Thierno ñu ne dafa xëccoo lii wala dafa ñodd lii. Te li gën a impressionnant ci histoire am, doo dégg mukk ñu naa la maam Thierno moo fëgg dënnam ni lii la am. Ndax mën ngoo ko dégg lii la am ci Serigne Touba? Doo ko dégg. Te li mu am bari na lool.
Wax nga dëgg nag de, loolu dégg ma ko fenn.
Li mu am bari na lool te doo ko dégg mu wax ko. Ndax loolu lépp maanaam dafa nekk nit ko xam spirituellement fi mu toll, dafa xam Yàlla, xam yonent bi, xam sëriñ bi, xam ne moom fan la war a teg tànkam. Loolu mooy Thierno Ibrahim. Doo ko dégg mukk mu wax waxu daanu wala waxu wax yoo xam ne c'est excessif, Dama tegoo ci yoon.
tegu ci yoon rek.
Waaw, kon nag dafa nekk nag ci jamono joo xam ne nii dañoo war a dellu ci valeur yooyu. Valeur yooyu ñuy wax mooy ngor gi ak fit wi ak gëm gi ak fonk liggéey ak fonk doomu aadama.
Fonk jaamu Yàlla.
Fonk jaamu Yàlla.
Danaan wax sama jàkk ji ku dul jàpp bu mu ci dugg.
Dëgg la.
Kon fonk na jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Fa ko sëñ Tuubaa tegoon fa la ne. Liggéey jaamu Yàlla moo dàqoon a joxe addiya. Wax ma fii daaw ni ma il paraît que maam Thierno mas naa lebal administration coloniale.
Waaw.
Jiwu xaw ma.
Waaw, loolu xam nga moom dafa bokkoon, defe naa am na sax benn référence bi ci Mbaye Guèye Sylla di wax. Dañ ko décoré woon sax ci moom sëñ Modou Moustapha ci ñi dàq bay ci Afrique de l'Ouest.
Les grands producteurs.
Des grands producteurs. Am na man document archive boo xam am naa ko ci temps wu période de guerre bi. Ñu ne nit ñi sonn nañu, mais am na ñuy dem daaru, ndax li tax ñuy dem daaru, bu ñu demee foofu gëm nañ ne dinañ lekk ba suur, foofu nañ fa am jàmm jën am. Maam Thierno ay grenier la doon am, ñu wax grenier, ay sàq yoo xam ne nii lu nekk la ciy denc, fagaru dundam ak dund ñi mu àndal ñëpp ci at ay at du ko manqué. Moo tax lépp lu sëriñ bi daan jëfandikoo nee nañu ca na mu koy sellalee ci liggéeyam. Xam nga maa ngi wax ci document boobu ñu génne ne yónnee na ak dund sëriñ bi. Sëriñ bi dund googu la bëgg a jëfandikoo lu jóge ci borom Daaru Muxti. Yàgg naa yónni sëriñ Modou Awa Balla mu ànd ak ay taalibe ñu sëf lu dul jeex di yóbbul borom daaru njaareem ay addiya. Am na ci boo xam ba mu demee sax daf koo jox ñeenti feggu la ko jox yoo xam sëriñ bee ko bind na ko yii boo demee na nga ko jox sa baay, ñaar yu ndaw yi yaa ko moom waaye na nga ko jox sa baay ba pare. Te loolu mi ngi fi. Kon Serigne Touba ak borom daaru seen histoire moom képp koo xam ne nii rek bëgg ngaa am ay référence yu doy ci àdduna noo ci taxawee, boo ko jàngee da nga ci am lu la mat sëkk.
Torkalla macha Allah, ñu ngi en période du Magal de Thiène Jolof, ñuy fàttali soxna Faty Issa, ndeyu Maam Thierno Ibra Faty. Nañ ci bàyyi xel samedi le 13 janvier 2024. Kon ñu ngi siyaare bu baax sëñ Xaadim docteur, mi ngi topp jataay bi, moom mooy si xalifa sëñ Modou Awa Balla. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Sëriñ Mountakha Mbacké moom sëriñ Cheikh Faty Fall, ñu ngi koy sokk jataay bi ak waa daay yu bari nag, ak lenn ci tamit surtout sëriñ borom ca borom daaru yi, sëriñ Chibéru Mbacké, sëñ Basiru Mbacké moom sëriñ Chibéru moom ndeysaan mu ngi topp jataay bi ànd kook kun wax sëñ Madoune Sey borom tawféex tabarkàlla foofu ak bokk bi ak taalibe mi ñuy waxtaane référence bi. Te soxna Faty Issa def bokkoon ci jigéen ñi sell ñi nga xam tabarkàlla sëñ Tuubaa ku mu jëflante rek góor gu mën jigéen nga, maanaam jigéen gu mën góor nga. Ndax soxna Faty Issa dafa nokkan koo xam ni jaam ko ci Yàlla, gëm na, bëgg na lu baax. Te it Ceerno fa ko sëñ Tuubaa teg xam ne ku mel ne soxna Faty Issa rek ko mën a am. Waaye sëñ Cheikh Sour ba tey rek nañu bàyyi nag confidentialité bi teg fële, waaye nag rek ci màggal gi rek, parce que loolu mooy suñu niveau nun. Am na yoo xam ni histoire du nu jëy mukk ba nu wax ko, donte nag tubaab bi moom la ko bind ko, gis nga tubaab bi. Loolu tax nag dañ ni les paroles s'envolent, les écritures demeurent. Non res Cheikh nan ñëw rek ci sunu niveau nun waxtaane soxna Faty Issa bis bii nu dëgmal, maanaam taxawaay bi ci waa Daaru Musti di am ak taalibe yi ba lan ci war a am ak lu war a mën a jàng ci soxna Faty Issa.
Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Soxna Faati, ni nga ko waxee léegi rek, moom day koo xamante ne léegi bi muy wax ci diggam ak Sëñ Tuubaa, am na beneen aspect bu am solo boo xamante ne loolu rek doyoon na ñu xam ne ab xejj la ci sëñ bi. Ndax lu mel ne li ñuy wax ab diggante, ab sëy du am ci lu dut mag ña dañ koo fonkoon ba fu ñu dugal seen njaboot rek am na ay qualité yu fa nekk. Te dafa mel ne silsilab sëñ Soxna Faati Isa Jóob, Sëñ Tuubaa da koo taamu woon ba doomam yu mag yëpp fa lañ jëlee seen ña samp seen kër. Li ma bëgg wax, def naa xam nga ko, mooy sëñ Modou Moustapha. Ñaari doom la soxna Faati Isa Jóob am yu jigéen. Kenn ki soxna Faati Mbàkke, ñu jox ko sëñ Mandumbe, mu am ci sëñ Modou Xabbaan mi ñu xam. Ki ci des soxna Faati Mandumbe, ñu jox ko sëñ Modou Mamoun Daaru Salaam. Kon soxna Faati dafa yaatu. Keneen ka di soxna Faati Mbàkke, di doomi soxna Faati Isa Jóob, ñu jox ko sëñ daa Abdourahmane Lo. Foofu nag ñam fa am ñëpp daanaka doomi sëñ Tuubaa ñoo leen dencaat. Muy soxna asu Aminta Mbàkke, muy wajur sëñ Mbàkke Madina mi, ak soxna Mariya mu taawub sëñ Modou Moussa.
Mbàkke, soxna Aminata loolu jur, mu jur sëñ Mbàkke Madina.
Waaw. Soxna Faati Lo di soxna sëñ Amar Fall Mbàkke, ak soxna Astu Mbàkke nga xam ne sëñ Fallu moo ko yoroon, mooy wajur soxna Mbenn taawub sëñ Fallu, ak soxna Mariama Lo nga xam ne sëñ Bachiroo ko yoroon. Nga xam ne njaboot googu kenn gi kër goo xamante ne si ne ñeenti doom yi sëñ Tuubaa jëlee nañ fa. Te muy silsila loolu da nga ciy dégg ne sëñ bi ku fonkoon soxna Faati Isa la. Tudde na ko doom, waaye ak njabootam itam benn bëggee samp kër, ci njabootam la leen yabalaat ñu jële fa. Loolu di lu mat a bàyyi xel, ndax sëñ bi suwaam fu mu ko def rek am na lu mu fay dabu, ndax daana ko wax lu baree bari. Mu doon koo xam ne tamit bu dee liñ buñ koy waxtaanee lépp solo mooy jukko yi, ndax loolu la Yàlla taggee yonent bi.
Très bien.
Loolu la waxee tamit ñu roy ko ci. Moom nag ku amoon noblesse de valeur la, muy jukko yu rafet. Te loolu sëñ Mansour Diaw ma ko seede woon, lam ci indi doy na ci sëkk. Neewoon na soxna Faati Isa Jóob danañ ko jooy, demam gi mu fi dem ñëpp war nañ koo jooy. Li tax ñu war koo jooy mooy dafa doonoon koo xamante ne moom laabiire la dëkke woon di ko def nit ñi. Nasiha fi jumlatin xalqi saatir fadli wal jaay. Ne woon na dafa dëkke di laabiire nit ñi. Waaye nee na kem koo xamante ne jukko yu teey la ko suñu borom defaloon. Ne woon na itam koo xamante ne ku jub la, ku jeex ci jub la. Nee na koo xamante ne tamit sëñ Mansour nee na soxna Faati Isa wilayatullahi, maanaam nee na ab dayoom mooy waliwu Yàlla la. Loolu nag lu rëy la, sëñ Mansour mi ko waxoon du gone, ku tarbiyewu Sëñ Tuubaa la ba mu gërëm ko. Nee woon na it li ñuy wax kersa, nga xam ne lu manqué la ci jamono jii, surtout ci jigéen ñi. Booy dugg ci réseaux sociaux yi jamono ju ne da nga gis, te jigéen dafa am lu ko lislaam sant ci mu téeb tànkam, mu bañ a muriku yi tamit ban di ko gis. Te loolu dafa mel ne léegi dafa mel ne lu yaatu la. Jigéen ñi sàmmatuñ seenu tànk, sàmmatuñ tamit seen yaram, te loolu di trésor boo xamante ne si ne ña ko war a gis rek ñoo ko waroon a gis.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu kersa gu dañ la. Te kersa na dañuy wax ne alxayaat nisfu diin, alxayaat nisfu diin, mooy genn wàllu diine. Fu mu jógee rek day mel ne diine de jóge na fa. Te sëñ Mansour ne woon na soxna Faati moom ne woon na ku bari kersa la, koo xam ne jigéen ju bari kersa la. Ne woon na it jigéen la joo xamante ne xikma dafa nekkoon ci moom. Te xikma bi ko Yàlla wax, bi ko Yàlla joxee yonent, bi ko Yàlla joxee Luqmaan, dafa wax ne kun ko jox, jox na ne yiwu rëy rëy rëy, faqat utiya xayran kasiran la waxoon. Ne woon na itam soxna Faati Isa Jóob ku ragal Yàlla la. Ragal Yàlla nag ñu ko def bari na, waaye dañ koy def ci biir, bañ ko def ci bitti. Maanaam bu nekkee ci kaw nii danañ fexe ba bëti nit ñi dana tax ba dañuy sàmmonteeg lépp, waaye bu wéetee nag nekk ci la leen neex. Waaye moom nag ragal Yàlla gépp solo la def, mooy taqiyatullahi fi sirrin wa fi alani, muy bu wéetee ragal na Yàlla, bu wéetalikoo ragal na Yàlla. Nee na ku bëgg Sëñ Tuubaa la. Ne woon na itam tudaafiul kansi lil xaafiina xaatibatan tulaazimu sikri wa sawxi ilallahi. Ne woon na li ko Yàlla dénkoon muy aw wërsëg da ci daan dimbule nit ñi, di leen ci teggil seen coono, di leen ci dimbule, di fayal nit ñi seen bor. Te loolu ñu waxoon Sëñ Tuubaa firnde la ci, di leen taxaw ci seen kër ak yu demee noonu. Nee na dem taxaw saxoo tudd Yàlla.
Saxoo tudd Yàlla. Dañuy wax ne mooy bidaayatul wilaaya, tudd Yàlla. Tam moom it te neen loolu la saxoon. Waaye nag sawxu baat la bu riche ci biir tasawuf. Dañ koy firee koo xam ne dafa jeex ci Yàlla. Te nee na nag soxna Faati noonu la meloon, dafa koo xam ne dafa jeex ci Yàlla, bëggam gépp génnutoon Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na tamit ni mu bëgg woon Yàlla itam noonu la bëggee woon ñi nga xamante ne dañuy topp Yàlla. Ayna ala ummina kiraamu maan man sha'nuha hubbu ahli taatillahi, dafa bëgg ñi bëgg Yàlla. Nee na lu mas a jëf lu Yàlla gërëm la. Nee na tamit ku rafetoon askan la, tigi aw rafet na askan ndax ci diggante Mbàkke Kokki la bokk.
Wallaay ndeysaan. Sëñ Muxtaar Ndumbe Modou Fakhu Dia.
Ñaari yooyu.
Sëñ Kokki Njaga Isa.
Ñu bokk. Nee na tamit koo xamante ne wàccuwaay bu am bu rëy la amee woon, dara ju rëy, ku rafet jukko la woon, ku rafet ay may la woon. Nee woon na mu'minatu xaqan la, ku gëm Yàlla, koo xam ne gëm nga dara des ci. Nee na muslimatu la, koo xamante ne tam lislaamam lépp da koy jëfe. Muhsinatu la, koo xam ne tam tasawuf liñ ci digle lépp da koy def. Nee woon ne tamit mooy koo xamante ne daal dem gii mu fi jógee dem ci àjjana ya lu tiis la, lu rëy la. Nee na faaw ñu jooy ko ndax ku baax la, koo xamante ne jukkoy baax mi ngi ci moom, tabe mi ngi ci moom, ragal Yàlla mi ngi ci moom. Waaye nee na misaal daal amu ko. Nee na daal ci gàttal mooy Sëñ Faati Si Jóob amul misaal. Nee na luy ngëneel it làq na ko, làq na luy ngëneel ba mujj nag mu ne sax lim yàq ci ngëneel, man mii toog fii bu mu fi di ko wax nii, bu mu fi toogoon ba déwén it ban dajawaat fii tamit da fi ngeen may fekkaat may wax, waaye duma ko jeexal. Moo tax mu ne lahaa minal fadli maa laa yaxtawi xalamun xattan wala maxwudan sikran la dallaay, mu ne su koo wax. Moo tax nag mu daaneel xasida ga, ñaanal ko ne ko Yàlla na ko suñu borom gërëm, Yàlla na ko suñu borom fay ci daraja yi Sëñ Tuubaa ma nga xam ne moom la toppoon.
Macha Allah, sëñ Cheikh, gis nga léegi avant première bi mi ngi doon jàll noonu ci nga di gis sëñ Abo di ci wax. Ñu ngi koy siyaare bu baax, sëñ Abo, sëñ Fallou aussi Dieye mi ngi daal Moussa mi ngi topp jataay bi mook bokkam yëpp rek, ndax lii rek la ñu am ci mag ñu baax ñooñu. Génn wat jukko yi référence yi, ñu roy leen ca sunu mbon gi, fexe ba taq ci seen baax gi, Yàlla mën noo dimbali. Boo gisee ñuy wët ci yéen Jolof lu mel ne rek a tax di tudd Sëriñ Mbàkke Madina, nga xam ne alxuraan, kenn ku ne xam ne diggante ma alxuraan. Maa ngi fàttali keroog 1982 xaw ma 81 bi ñu jógee Kébé bu ko sëñ bi laa diggante si fii, dañoo xëy biir bis mu ne ñëpp dem xaar Yàlla siyaare ji Sëriñ Mbàkke Madina. Keroog xaar Yàlla daa mel na màggalu Daaru Xuddoos, na mu toogee nii jataayam ba bu toog ubbi kaamil bu buusewul. Moo tax sëñ bi laa daan wax naan bu sëñ Tuubaa dellu soon sëñ Mbàkke Madina du changé jataay. Te loolu li ko def mooy sëñ Tuubaa am na sët yu baax ñu mel noonu tax may wax sëñ Mbàkke Madina, sëñ Fallou Astou Dieye mii bàyyi woon léppam di def recherche soxna Faati Issa ngir fa ko sëñ Tuubaa tegoon. Loolu mat naa bàyyi xel. Jigéen ñi nañ ko rey, nañu rey nit ñu baax ñooñu. Te ak àddina toll na foo xam ne léegi yi fay jaxasoo, lu ne ngay dégg, lu ne ngay gis, te gars yi ñi ngi bëgg a baaxal nag loo xam ne baaxul woon. Dañ ko bu am na aada yoo xam ne bokku dafa rafetoon ñu boole ko ci lislaam, mais am na ci yoo xam ne jëru ci boole ndax bokku ci. Sëñ bi doom masta masala yooyu. Kon nag bu ñu demee ba nag di fàttali ko soxna Faati Issa ndeyu maam Thierno, mi ngi mel na ni fàttali ko maam Thierno rek. Kon Thierno ñaari màggal la, màggalu Daaru Musti def Saabaan ak màggalu soxna Faati Issa. Te it nag ren jii daan ci am nag vraiment ay innovation yoo xam ni ñu ngi koy bàyyi xel. Moo tax loo yàgg def rek Yàlla dina la ci fekk. Nan ko bëggee au départ gënoon naa mekk, waaye ren defe naa ne yoon wi mi ngi gën a yomb, dal yaa ngi gën a yaatu. Loolu noonu nag la demee. Bu ko defee incha Allah ñu bàyyi xel ci ne rek nag sëñ Cheikh Diouf, le 13 janvier samedi bi ñu dëgmal mooy màggal ganuy màggal cee Jolof di ko defal soxna Faati Issa Diop, waaye di ci fàttali ko nag bu baax sëñ Mbàkke Medina mooy mën a joxoon titre foncier ba te léppam doon Yàlla, te bu ko àndulee nag jombul ku mel ne soxna sëñ Fallou aussi Diop jombul di ko joxu ndigal muy jëfee, kon barab ba dana mel lu xaw a lab. Waaye ndokk rek ñoom ñaar ñi ba nga xam ne tubarkàlla leen war yëpp ña nga ci woon. Waaye tey sëñ Cheikh, ba tey damay ñëw ci yow rek bala maa ñëwaat ci sëñ Abo Sall. Waaye Abo, ñu ngi lay ndokkeel baax nag, ndax jàmbaar ju mel na Serigne Alaaji Serigne Sall, man bëgg naa ñu wutal ko nag benn affaire boo xam ni xëy na amoo maa xam ne nañ ko màggalal, ñu ngi koy màggal sax, waaye dañ koy def suuf nañu plateau spécial ñu waxtaanee Alaaji Serigne Sall diggante ak Thierno.
Digganteem ak njabootu Serigne Touba. Loolu mat li mu def Daaru Musti, loolu tamit dafa war a bokk ci patrimoine Maam Cerno ak Serigne Touba. Mag ñi mel ne Alaaji Serigne Sall, man ku koy bàyyi xel laa. Man seete naa ko fii ay yoon, defe naa bi nekkee avenue Cheikh Anta Diop bi ca suuf, mas naa ànd ak benn Mbàkke Mbàkke seeti ko. Tubarkàlla, ndax dama koo faawoon moom. Ku silwis woon la, ku baax la, tegu ci yoon ba pare nag mel na mu war a mel daal. Nga xam ni kii fa ko Daaru Musti teg, tubarkàlla, foofu lañ ko war a teg. Kon Cheikh, danaa ñëwaat ci sëñ boo léegi. Dama doon rendre hommage sama baay bu baax boobu rek. Waaw. Ah, moom El Hadj Serigne Sall. Ndeysaan. Ah, njort na ma sama ziar Cheikh ak Jiidi ak Ibrahima.
Waaw, Ibrahima. Incha Allah.
Ak Abdourahmane sama waaja. Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Ñu santaat bu baax ci li nga wax ci waajtaayu màggalu Thiéyène Jolof le 13 bii ñëw. Mu mel ni niñ ko waxee rek, màggal gi moom fàttaliku soxna Fatou Issa. Waaye fàttaliku 5 at yi sëñ Touba def foofu. Mu mel ni yaa ngi koy wax léegi ci lu jëm ci alxuraan. Ci moomel gi sëñ Mbàkke Madina féete woo woon.
Wallaay ndeysaan.
Ci kaw loolu programme bi ñun ñu ngi ciy waajal 1000 kaamil yi sëñ Touba noonu jàng na ko fa ci dëkk ba. Ñun moom lañ bëgg a barkeeloo bala ñu yegg ca bis ba. Ndax sëñ Mbàkke Madina noonu lay doxee. Daaw ba nu ko lancé, lim bi ëppoon na 1000 dem. Ren ji lancé nañ ko, ñi ngi ci, te jàpp nañ ne dina ëpp 1000 kaamil. Loolu lépp ci waajal bi la. Mu mel ni njeexital yi foofu tamit, ndax mag ñi fa defaroo dafa bari. Te ci kaw loolu am na exposition bu ñu fay def, ñi ngi ko jagleel ren waa kër sëñ Mor Absa Lo, nga xam ne ñoom ñoo yor xasida gu mag ga sëñ Touba bindee woon foofa ne ku ko gis sa yaram araama na sawar.
Minal xaqi.
Muy minal xaqi.
La ilaha illallah.
Kon dañoo bëgg léegi bu ñuy defati yu mel noonu, ñuy jël ci mag ñooñu par kenn di ko tuddee exposition bi, di ci bàyyi référence yi, di ci yeeyaat nit ñi. Ndax sëñ Abo wax na ko ci biir waxtaan wi, dafa jot ci histoire ak jot ci loo xam ne nii ñun danoo war a yeewuwaat te xam lan mooy li ñuy war di yëkkati ci bis yu mel noonu. Jikko yi sëñ Cheikh doon jim léegi ci soxna si, dafa war a jeexatal ci ñiy dem ci màggal gi foofa. Ndax looloo tax sëñ bi di sonn di woote ci lu mel noonu.
Ndeysaan.
Ndax xam nga ne sëñ Cheikh Mbacke Madina lu muy woote te di ca soññe, di ca taxawu lu Yàlla ak yonent bi ak alxuraan ak Sëriñ Touba, leneen lu wootewu ko fa. Kon yu mel noonu buñ cay demit dañ koo war a wàcc te xam ci te bàyyi ci xel, te buñ demee jariñu fa. Te dëkk boobu sëñ Mbàkke mii dina ca ñëw ci njeexital ya fa am ca suuf sax ak yeneen ak yeneen, ndax ñoo ma ko gën a miin, gën maa xam lan cay wax. Waaye xam nañ ne Thiéyène moom boo fa nee tegg sa tànk rek xam ne dem nga ci bërëb boo xam ne wuute na ak bërëb bu mu mën doon ci Sénégal ak fu mu mën doon nag, boo fa duggee rek xam ne wuute na ak bërëb bu mu mën doon. Ci kaw loolu nag, wax dëgg si Yàlla, ñi ngi waajal màggal gi, waaye nag ñu ngi ciy interpellé nag ñi nga xam dañoo war a jàpp ci yoon wi, muy autorité yëpp.
Mais yoon ñaata kilomètre la ci des diggante?
Diggante Bulal ba Thiéyène 18 kilomètres la, latérite la. Jeex na.
Waaw. Latérite bi moom.
Mais laara ba fa nekk, Sëñ Fallu ko moo joxoon 7 millions yi, seen loo ko jox. 2004 la woon ko defoon. Sëñ Cheikh Bombali teg ci 3 millions, muy 10 millions.
10 millions.
Jox ko benn coopération japonaise, ñu liggéey raana ba. Ba tey état daal moom dese na faa taxaw daal, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Waaw.
Comme loolu noonu muy wax.
Dëkk ba daal la fa nekk lépp génnu leen moom. Sëñ Cheikh ak Sëñ Fallu si daal la fa nekk lépp ñoo ko fa def.
Waaw.
Murit war a xam bopp.
Mooy taxawaay bi ma doon wax léegi.
Murit na xam bopp. Sunu ñaar dërëm yi, sunu juróom yi ñuy tabaxe sunu jumaa yi.
Buñ ko xeeb de.
Buñ ko xeeb.
Déedéet.
Ca la barke ba ne. Sëñ Tuubaa bi muy laaj 140 ci.
Waaw, cent ci 28 francs la doon laaj. 28 francs la doon laaj.
Mais xool loolu Sëñ Mbàkke Medina.
Waaw, loolu bëriwul de.
Di naan li naan L'union fait la force.
28.
Ñu dajale ko mu barkeel lool. Juróom yaag fukk yéen ba sëñ bi laa dootee yokk jumaa ji. Nga xam ne ay saako yu bari lañ teg, kenn ay jamono yu bari kenn mën ko. Masaalikul Jinaan gi li ci murit yi def. Lépp
ay 20 fukk.
Xalifa yi bone wane un bon exemple. Ku mel ne Alaaji Baara. Sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Xadim Moussa ñëw yitteem yëpp moo doon Masaalikul Jinaan.
Masaalikul
Mais murit dafa mel na nañu bàyyi xel ci yooyu. Nañu bàyyi xel ci yooyu. Tàggali ko ba daal gënul. Te bu kenn ku ne jàpp sa njàmbur toog. Ci dara jaag wërsëg du sotti.
Ah, day door, day war.
Man nag sañu maa wax.
Foofu lañ doon interpellé nag.
Très bien.
Murit yi.
Waaw.
Di ci interpellé tamit état.
Autorité.
Ndax it nag sëñ Mbàkke, sëñ fa, sëñ Cheikh Bombali ak sëñ Basirou mi fi toog jataay ba la leen war ña nga ca.
Ñoom la leen war ca Ceyeen ña nga ca. Ba dëkk ba boo fa duggee xam ne ñii ñi ko yor wax dëgg si Yàlla sonn.
Jàmbaar lañ doon.
Jàmbaar lañ ci lool. Ba taxawal nañ fa kër ya ni ko sëñ bi waxee léegi. Dal yaa ngay gën di yaatu, yaa ko wax léegi. Waaye nag dañ leen fa war a fekk. Ndax nag Ceyeen dafa am wàccuwaay ci réew mi. Ceyeen boo demee ndox ma doyut. Forage su ndaw a fa ne.
Mais autorité étatique yi daal ñëw ci màgg bi.
Ah waaw.
Waaw.
Dina ñëw.
Ña fa nekk ca gox boobu dinañ ñëw. Maire ba ak ñeneen yëpp dinañ ñëw.
Même ministre yi sax.
Ministre yi dañ fay ñëw.
Samba Ndiobène.
Ndax Samba Ndiobène ka dëkkam ngay jàdde pour dem fa. Bu lal la dëkk. Foofu Ceyeen amul poste de santé, case de santé fa ne. Waa dëkk ba ñoo jaxase, ñoo dajale ba yeesalaat case de santé ba. Demoon na ba ràpp. Ceyeen amul réseau téléphonique bi doyut. Ceyeen amul électricité. 2018 lañ fa taxawal poto yi, ba tey courant bi wàccut.
Lu ñuy taal fi mu ne?
Xanaa solaire ak groupe.
Ak groupe yéen fa indi pour màggal gi.
Te groupe yi waa kër yi ñoo ko fay indi.
Lañ ma fal.
Kër yi ñoo koy indi.
Su léegi ree.
Laajal réew mi, laajal ñu fan.
Boo laajee xañ na ñu jox la. Te Ceyeen dafa collaboré, du dëkku Ceyeen rek, mais li wër Ceyeen moo bari. Ëpp na 10 dëkk ak juróom-ñett. Te ñoom ñëpp Ceyeen ay seen chef lieu. Kon war na bàyyi xel Ceyeen. Te nag milieu boo xam ne nii sylvopastoral, càmm ma dafay dox, ñu fay bay. Fooy càmm nag te ndox amu fa, nu muy demee? Kon wax dëgg si Yàlla, état war naa bàyyiwaat xel bu baax Ceyeen, ndax mi ngi joué ci économie réew mi.
Macha Allah.
Waaye namit ñun murit yet war na bàyyiwaat xel Ceyeen te xam ne patrimoine Sëñ Tuubaa la.
Très bien. Fa man foofu rek laay waxee. Ñu ngi siyaare bu baax mboolem ku seetaan émission bi ci biir réew mi ak bitim réew. Gis naa sax ay appel yoo xam ne benn bi France la jóge, benn bi Belgique, defe naa mooy seen kii. Waaye ñu rappel rek ni nous avons encore 10 minutes. Ñu may signalé waa régie, mais sëñ Abo Sall, lu mujjanteelu kàddu rek ci bis boobu ñu dégg muy le 13 janvier, muy samedi bi ñëw 2024 ca Thiène Jolof. Ñu bëgg a xam rek tubarkàlla yéen nan ngeen koy waaje ak it famille Mame Thierno Birahim Mbacké, rawatina waa kër Sëñ Fallou Asta Dieye, lan mooy seen taxawaay ci bis boobu?
Waaw, ñoom day ñu koy waajale moom defe naa ne depuis lu ëpp weer, Serigne Bass mi nga xam ne mooy taaw Sëñ Fallou Asta Dieye ànd na mook sëñ Abo ak sëñ Mbàkke Madina ñëw kër ga ñu waxtaan ci.
Ndeysaan.
Abo mi nga xam ne sëñ Abo mi nga xam ne liggéey bi lu ci ëpp ci loxoom la nekk, jàpp naa ni du daanaka du nelaw, mi ngi ci moom bu baax a baax. Li ci topp li ci des nag mooy daayira yi nga xam ñoo nekk daaru, du ay daayira Maam Faty Issa yi daaru ak feneen. Ñoom tamit ñu ngi koy waajal bu baax pour ñëw. Jàpp naa ni tamit waajal boobu moo nekk ci ñi nga xam ne ñoo aju ci sëñ Cheikh Mbacke Madina. Kon nekk na bis boo xam ne nii niñ koy waajale rëy na, ca bis boobu dana bari nit mu nekk nag bisub ziar tamit ak fàttali ko nag aussi sunu jàmbaar ji, ndax ñun lépp lu ñu am ci soxna Faty Issa kenn rek lañ koy sante, sëñ Fallou Asta Dieye, ndax ñun xamuñu woon dara, moo jàpp sunu loxo yóbbu ñu fa, xamal ñu barab bi, sacrifié wu ci barab bi, moom daal léppam ci soxna si la. Kon nag esprit boobu daal lañ koy waajale, di ñaan Yàlla tamit ñii nga xam ne tey ñoo fi nekk ci kanamu njaboot gi, muy Serigne Khadim bu dee ci kër sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Bass Anta Niang bu dee ci njabootu borom daaru yëpp, Yàlla yàggal seen taxawaay.
Amiin waay.
Ndax taxawaay bu am solo la ci njaboot gi, Yàlla yàggal seen taxawaay, dëgëral seen taxawaay. Di ci des nag mooy kon ñi ngi sant aussi téléspectateurs yi ñuy xool yëpp. Di ñaan Yàlla mu may nu déwén ñu fekkwaat ko ci jàmm. Ñun ñëpp kenn bañ a manqué. Ñu def ko ci jàmm, ca lañ fay sàkku tamit buñ ko tegee ci li sëriñ bi wax naan ñu def ko ci sunna, Yàlla dinañ ci may lañ ci yaakaar, ñu def ko ci sunna defin bu sel, Yàlla may nu ñu def ko ay ati at. Ca lépp lu ñu fa ñaan rek suñu borom nangu ko.
Macha Allah.
Moo doon li nga xam
Jërëjëf, xam naa damay ñëw Cheikh moom it moo kàddu yu mujj rek.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, xanaa di daaneel rek ci ni ko sëñ Abo waxee léegi, sëñ Fallu moom it di jàmbaar joo xamante ne lépp lu waay am ci yéen rek dana ci am wàllam, ndax yonent bi moo waxoon ne ku sos sunna soo xamante ne su baax la, ku la ca roy da nga ca da nga dana ca am, moom ma ko sos dana ca am wàllam te du wàññi ci yow mi mu ko ca roy dara ci wàllam. Kon ci yéen yaakaar naa Ku fa teg sa tànk rek, Sëñ Fallu moom dana ca am, dana fa am pourcentage am.
Ndeysaan.
Maanaam loolu moom sadaxatu njaari la ci moom. Te loolu ak njàmbaaram moo ko mayoon. Sëñ Fallu ku amoon ak dogu la. Moom it mat na sax di beral aw ab plateau di ko waxtaane. Lu bokkut ak ñu koy xajal ci jotaay Jotaay Ndax ay jukkoom mate na ko, ab taxawaayam, pëstéefam mate na ko, ak bëggam lu baax ak rafetal.
Wallaay, wallaay, toujours ma ko. ndeysaan.
Jukkoy puso la yoroon joo xam ne lam doon liggéey du kenn xamu ko, waaye daanaka ak ñàkkam fee nekk, ak ñàkkam fee ñu mel ne moom ñàkk fee nekk moo waral lu bari di feeñ tey ci tey ji jamono. Ci loo xam ne ci biir lañ ko waroon lijjantee. Te loolu mu ci daan taxaw taxaw bu am solo. Kon Yàlla na ko Yàlla gërëm, yàggal fi njabootam gi te taxawu leen. Di nuyu ñu doon siyaare ñëpp, waa kër ga ak ñëpp rek ñu ngi ñuy siyaare, ñu ngi leen siyaare baax a baax, jërëjëf.
Kon sëñ Cheikh Diouf, nga jottali suñu siyaar sëñ Cheikh Mbacke Medina, ñu ngi ñaan mu yàgg fa loolu te wér. Moom ku bëgg ci yéen la, waaye ku tegu ci yoon la. Xam nga murit yi seen tànk mën naa banku, waaye seen xel du banku. Ku mel ne sëriñ Cheikh Mbacke Medina, fa mu toll ci diggante ak boroomam, fa waajuram a tolloon rek, alxuraan, tool ya ci yéen Tuuba, weesuwu ko, te àll ba la nekk lu bari. Benn noonu la ñëw Ndakaaru ci at mi di bu ñëwee def 15 fan mbaa 10 fan delluwaat, taal bay siyaar ko mu dellu. Kooku nag gëm na maanaam patrimoine moom li lekk bi ko sëñ Mbacke Medina joxoon ko, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lu tànn wér. Ton dernier mot.
Noonu lañ koy ziyaare, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak njaboot ak sëñ Mbacke Madina gi yëpp. Wax dëgg si Yàlla, noonu nga ko waxee, noonu la bëggee Ceyeen te bàyyi ko xel.
Wallaay ndeysaan.
Boo fa fekkee sax melokaan wa day gën a yaatu ci moom, ci da ngay yëg ne am na yëg-yëg ci dëkk bi, te loolu moo njaboot gi di waa kër sëñ Fallou Asta Dieye noonu la koy dundee ak ñoom, te jaxasoo ak ñoom lool ci lépp ci luy dogal ci dëkk ba, ba du leen ci bàyyi xel, di leen ci bàyyi xel bu baax a baax. Ci kaw loolu tamit fédération Islaahu Daarayni bi nga xam ne moo ëmb waa kër Serigne Mbacke Madina, noonu la ñuy waajale bis bi, ndax ñoom ñooy ñëw taxawu bis bi ci njiital sëñ Cheikh Gaynde mi nga xam ne mooy leer ak sëñ Mbacke Madina, ak soxna Ami Xayra mi nga xam ne moo jiite soxna yi. Waaye nag ci jiital sëñ Ndiaga Sëñ mi nga xam ne mooy président actif bi féete Thiès. Ci kaw loolu ñu ngi ciy woo région yëpp, di ci woo murid yëpp, di ci woo mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp. Boo defee daal ba Ibra, noonu la ñuy waajale màggal gi, di woo ñëpp ñu ñëw ci programme ban fa amit. Ci bu ñu xëyee alpulaar yi dinañ fa def conférence diggante 10 heures ba 14 heures. Ci ngoon gi, ci journée bi yëpp dañuy def exposé. Exposé boo xam ne wax naa la léegi ne la waa kër sëñ Mor Absolo ñoom lañ ko jagleel ren. Exposé beet ren li ci ëpp ci soxna Fatou Issa lañ koy génne. Parce que waaw, dinañ génne njeexiti Ceyeen, waaye li ci ëpp ci soxna Fatou Issa lañ ko jëmale. Loolu dafay am programme beet guddi gi noonu lay demee. Jàngkat yi seq kër gi ñoom ñooy fanaani guddi gi. Dina am conférence bu ñu fay def nag bu mag, sëñ Mbàkke Abdourahmane moo koy def.
Macha Allah.
Mooy def tamit di ko jëmale ci ndawal ndaw nan lay defaroo ba jariñ am réew. Kon toll nañ fa ci jamono joo xam ne nii war nañoo xoolaat nu ñuy waxtaanee ak ndaw ñi ak xew yëpp. Kon yooyu tamit dina fa am ci programme.
Macha Allah.
Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw.
Di ziar nag suñu sëriñ sëñ Fallou Mbacke, sëñ Mbacke Madina.
Est-ce que Ndeysaan, sëñ Alaaji sama waaja.
ndax buñ teewee ci kër gi moom moo tax. Sëñ Alaaji sa waay bopp.
Ndeysaan, moo gisee mu ree ma rek ndeysaan.
Waaw kay, jërëjëf.
Ndeysaan, sama waay sëñ Mbacke Medina. Waaw, sa kàddu yi mujj rek ak lancement bi nga ci famille bi, surtout nag waa Daaru. Daaru mun kër faa des moom.
Waaw, di sant Yàlla bu baax. Di julli ci yonent bi Serigne Touba, di rafetlu jotaay bi ni mu demee, waaye di fàttali nag ci leen ci Sëñ Fallu si amul bis, bisub Ceyeen bi ci leen koy ñaanale.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lan ci leen
ci biir lañ ko dugal, ci biir Ceyeen lañ ko dugal, ci leen koy ñaanale. Di ko fàttali ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, di sant sëñ Basiiru bu baax ci taxawaayam, di ko ñaanal mu yàgg. Sëñ Abo muy jëwriñam, di ko ñaanal mu yàgg, di ñaanal waa kër gi yëpp. Nit ñi fàttaliku nag ñaari ñoo xam ne ay jàmbaar lan woon lool ci Ceyeen.
Ndeysaan.
Mu mel ne ku mel ne sëñ Mbayka, nga xam ne fu sëñ bi demee Ceyeen moom ñoo fa daan ànd. Am na fa waañ mu mag woo xam ne nii daanaka dana fa def lu mat semaine boo xam ne day togg rek di indi añ ak reer. Bëri na tabax yooyu fekk ci kër ga it moo ko fa def, moo ko njabootam. Ba tey jii bi mu fi jógee ñu koy fàttaliku ci bis bi, di ko ci ñaanale ak njabootam, continué ko sëñ Xaadim ma nekk ci bopp ba, sëñ Aliou ak soxna Bintu Saar ak soxna ak sëñ ñoom sooy boog njaboot gépp taxaw ci taxawaay bu rafet rafet. Ak sëñ Abdou Khoudous mi nga xam ne moo yoroon barab ba, Abdou Khoudous Ndiaye. Nga xam ne damay wax ne moom musta génn sëñ bi.
Ndax bi mu nekkee ci daara ji ba sëñ bi wàcc ko, dafa dem Côte d'Ivoire. Bi mu demee Côte d'Ivoire commencé liggéey la ko sëñ bi wooluwaat, jox ko barab ba mu nekk ci yéen. Mosu faa jóge ba ni mu wàccee liggéey. Bu yàggutoo la wàccub liggéey, ñu ko ciy ñaanal, di ko ci fàttaliku, di nit ku baax, di nit ku di ak taalibe, di ko xam ne ak taalibeem yéem na ñëpp, di ko bëggoon Sëñ Cheikh Bombali, doon ab wëllëreem. Ba am na ñu daan wax sax naan Sëñ Xuddoos mi dañoo jàpp ne taalibe Sëñ Cheikh Bombali, te loolu moo di taalibe. Ab taalibe fu mu dem dafa war a fekk ne ñooñu waa yaakaar ne ñi ñëw ay sëriñam, parce que ku ñuy topp rek Sëñ Tuubaa tax ñu topp.
Dëgg la.
Ku xoolee Sëñ Tuubaa rek mu mat ci yow Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu topp ñëpp. Te Xuddoos noonu la meloon. Sëñ Fallu Si daana ko wax, daana man sama taalibe maa ngi leen di wax, képp koo xam ne yëkkati nga dara di ma ko indil, gis sëtub Sëñ Tuubaa mbaa ko bokk Sëñ Tuubaa, wiitu woo ko, nanga ko jox.
Wallaay ndeysaan.
Boo ko joxee mel naa ne jot naa ci.
Wallaay wallaay. Waaye gars yi baax yi dem nañu.
Waaw, loolu mooy boole.
Kon daal sëñ Mbacke.
Kon daal bis baa ngoog la.
Ma ngoog, loolu mooy le 13 janvier.
Waaw, ñu koy.
Waaye di siyaare bu baax sama xarit, sama doomu ndey sëñ Xaadim Diop.
Waaw.
Ñoom ñoo ma dugaloon ci kër ga, moo colonel Modou Awa Balla. Ñun màggandoo fii, defandoo lépp ci Ndakaaru ak diggante Kaolack, njabootu Baay Njoogu Diop boobu gépp ñoo ngi leen di siyaare bu baax ndeysaan. Sëñ Xaadim, xam nga maa ngi moom doon ñaar kenn lañu.
Ay xarit ñu.
Di ñaan Yàlla defal ko jàmm, defal ko mbooleem njaboot, waaye defal ko ñëpp nag. Sëñ Abo, nga siyaare lu baax bokki Alaaji Serigne Sall yëpp ak njaboot ga. Sëñ Cheikh Sour, tubarkalla, yow dinaa la soxlaat fan yii de. Yow booy ba bàyyi ma xel ndax anu confidentialité boobu ngay wax, am na ci yoo xam ne foo mënuñoo ko ñàkk a révélé. Waaye sëñ Cheikh Diouf, jërëjëf, nga nuyu nu sunu siyaar sëñ Cheikh Madina, di ñaan Yàlla guddal fanam bu yokk ay xéewal ak i cëram, di ñaan def jàmm ci réew mi. Kon daal rendez-vous le 13 janvier 2024 ca Thièyeen Jolof.
Incha Allah.
Pastef rek nag moo fa yóbbu nit. Ah, bis bi samedi le 13 janvier, mooy samedi bi ñu dégmal rek kay.
Te it yoon yi nag léegi moom yomb naa dem daal.
Yomb naa dem.
Yow yoon yi yomb naa dem léegi.
Ndax léegi bu dee Darou Mouhty nga jógee, doo def 40 minutes. Waaw, ndax da ngay dem Ndoyeen, dem Warak, romb Kokki, ñëw Bulal jàdd. Bu dee Touba nga jógee, une heure de temps ngay def.
Waaw, ma ngoog.
Boo demee ba Daara ngay jàdd, ñëw Bulal jàdd. Télé bi baax na lool.
Waaye fi fële dara dara jëful.
Raana bi Waaw.
mag ñi dañ ko daan dox. Mbaa ñu war mbaam.
Mbaa ñu war.
Waaw, tey ñu yor suñuy kat kat ak suñuy oto. Yàlla Yàlla defal nu jàmm. Di ñaan Yàlla def yàggal fi sëñ Muntaxa ak sëñ Bassirou Anta Niang ak njaboot gépp. Macha Allah, sëñ bi defal ñaan. Barke sëñ Fallou si Dieye, amiin. Amiin waay.
ربي بما يسرون.